Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk yow mi nga xam ni da nga asma wala sa jabar asma wala sa doom asma tamu sonal la lool, seetil Seex moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo di xar say tànk di dagg sa karaw, seetil Seex moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Ndiaye ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, rawatina yéen ñiy bàyyi xel chaîne bii di Yadaaké TV International. Nee naa la saa yu ñu xëyee dañ leen di gën a kontaane bu baax a baax, ndax abonné bi ngeen di wéy di abonné ci suñu chaîne bi nga xamante ne nii moom mooy Yadaaké TV International. Comme niñ leen koy waxee saa su ne, lépp loo xamante ni dinañ koy def ci chaîne bi rek, dañ ciy diisoo ak yéen, waxtaan ci ak yéen ba nga xamante ne nii benn problème du ci am. Su ngeen fàttalikoo nag, fan yi ci ginnaaw ñu ngi commencé benn série bi nga xamante ne nii moom mooy Kawteef. Kawteef nag joxal leen annonce série la boo xamante ne nii fait divers la. Fait divers mooy thème boo xamante ne nii bu jeex beneen thème mën na ñëwaat, topp ñu benn fil continué boo xamante ne nii série bi moom lay topp. Thème bi nga xamante ni moom lañ jeexal moom mooy sàggan. Yaakaar naa ni yéen ñëpp kenn ku ci nekk gis ni sa bopp ci sàggan. Képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel série bi, xam nga ni sàggante am na ci bu baax a baax, ndax sàggan weesuwul nga jël sa doom may ko koo xamante ni nii peut-être xamoo ko, ndax sàggan weesuwul aussi ngay wujjeeg sa doom te xamoo ni sa doom ngay wujjee. Bëri na bëri na yoo xamante ne nii yaakaar naa yéen a ñu ko gën a xam ci série bi, ci thème bi nga xamante ne nii moom mooy sàggan. Série bi en grosso modo nag moom mooy Kawteef. Di leen wax ni jeexagul, woy leen di toog di gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV International. Di leen rappeler ba léegi service commercial bi nga xamante ni yaakaar naa miin ngeen ko, ndax saa yu leen ci wootee naa dina leen dalal ba ngeen xamante ni benn problème du ci am. Numéro bi nag dama leen koy rappeler rek, mooy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Bu ngeen ci wootee jigéen jot koo xamante ni dina leen accueillir bu baax a baax, wax ak yéen ci lépp loo xamante ni moom ngeen bëgg a fësal ci site bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Am na leneen loo xamante ne ni aussi diggoon nañ leen ko ci février bi, muy série bi nga xamante ne ni moom mooy Code, di loo xamante ne ni yaakaar naa même Kawteef bi bii daw nii sax am nañ ci commentaire boo xamante ne ni yàkkamti nañ lool lool série Code bi yegg si ak jàmm ak salaam. Mais ñoo leen ko diggoon te dig bi ñu leen diggoon juguñ ci benn yoon. Mais di leen rappeler ni février bi ñu leen waxoon ne ci lay tàmbali mënul nekk. Li ko waral nag du suñu coobare, mais tournage bu metti ak yenn activité artistes yi nga xamante ne ni mënuñu di nekk à chaque fois di tourner. C'est pour cela mu am tuuti retard. Mais ma leen di jox date boo xamante ne nii bu leen neexee ngeen jël seen bic, bu leen neexee ngeen jël seen téléphone ngeen noté ko, ndax yaakaar naa duñ ko teggi benn yoon, muy le 6 mars incha allahu rabbi. Seen série Code dina ñëwaat, dina ñëwaat avec force, dina ñëwaat comme ni ngeen ko tàmmee woon di gisee, di ngeen ñëwaat ak drame bi ngeen ci doon sentir, dina ñëwaat ak leçon yi nga xamante ne ni muy ay leçon yoo xamante ni yaakaar naa ci société bii ñu nekk muy Sénégal bëri na loo xamante nit mën na ko cee jànge ci série bi nga xamante ni moom mooy Code. Kon di leen wax ni rek ngeen resté connecté wu ci Yadaaké TV International. Di leen wax ni le 6 incha allahu rabbi série bii di Code dina defaat retour. Di leen fàttali ba léegi seen série bi nga xamante ni moom mooy Kawteef te ñu nekk ci, di leen defar rediffusion wu thème bi nga xamante ni moom moo jeex muy sàggan, mais sous forme de long métrage lañ leen koy defal pour fàttali leen Entre temps ñu nekk ci tournage bi beneen thème bi nga xamante ni nii en ce moment ni may waxee yéen ni ñu ngi ci. Bu rediffusion bi jeexee, incha Allahu rabbi, il se peut que ñu jox leen thème bi nga xamante ni moom moo ci topp, muy thème société bi, thème boo xamante ni nii message yi ñu ciy véhiculer yëpp lu intéressé sénégalais yi la, lu intéressé population bi la. Ndax bu fekkente ni yéen a ngi bàyyi xel Yadaaké TV, lépp lu ñuy def lu ñor population bi la, luy gindi askan bi la ak lu leen di jariñ. C'est pour cela ma leen di ñaan ngeen wuy di gën a abonné, di gën a liker te di gën di commentaire, ndax nee naa la commentaire yi mooy yokk force, commentaire yi mooy tax ñu xam fi ñuy teg suñu tànk, commentaire yi mooy tax ñu xam ndax li ñuy def mu ngi positif wala mu ngi négatif. Donc kon ma leen di wax ni rek ñi nga xamante ni nii bëgg nañ woyal seen njaay ci fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV international, comme ni ma leen ko waxee woon bi ñuy tàmbali, tapel 77 261 16 62, 77 261 16 62. Kon restez connectés sur Yadaaké TV international.
Mbokk yi, seen série Kawtef série la boo xam ni fait divers la, maanaam histoire bi mën naa jeex te du tee série bi dafay continuer ci yeneen histoire. Histoire bu jeex beneen dafay daal di ñëw. Bii ñu ko dooree nag mooy Sàggan. Sàggan benn xale bu jigéen la woon bu ñu naan Anta. Anta bi mu juddoo ba am 2 at ci la ñàkk yaayam, doon dund ak papaam ak tantaam. Anta bi mu demee ba mat jànq ci la gis benn waay doon génn ak moom bu tudd Naar Fall, bëggoon ko lool, daan ko jàppale ndax Naar Fall amul woon xëy. Lépp lu Anta mësaan am da koy bokk ak Naar Fall, waaye nag góoru tey ku ne xam na leen. Anta Naar Fall daf ko trahir, jëndee ko moroomu jigéenam, waaye nag mu dese ak ngorom ak Yàlla. Yàlla boole ko góor gu baax, mu bëgg ko lool, Anta bëgg ko lool. Góor googu lay daanaka mën na ko bàyyi. Kon mbokk yi, du ñu def lu dul seetaan seen série Kawtef ci seen premier numéro di Sàggan.
Tu sais bébé, parmi tous les hommes, je suis le plus heureux en ce moment. Sérieux nag. Instant bii nii maa ngi dund loo xamante ne ni c'est inexplicable tellement que dafa neex billaahi.
Ah, loolu neex naa dégg. Sincèrement, man moom d'après lu ma dund sama passé, déception sur déception, ba ma ñëwee ba daj ci yow ba tey, sincèrement lu neex rek laa dund ak yow.
C'est normal. Man parfois sax je me dis que yow est-ce que liggéeyoo ma sax?
Non, jamais duma àgg foofu.
T'es sûr?
C'est sûr. Lu naturel rek laa dund ak yow.
Mais bon. Même si c'est le cas, xoolal neel sëriñ bi mu yokk gàllaaj yi quoi.
Mbaadu.
Ah, dama bëgg gën a dof ci yow, sérieux nag.
Loolu lay Ah, man moom sincèrement lu ma bëgg doy.
Ah, en tout cas daal yaa ngi may bégloo instant bii nii.
Loolu neex na.
Li neex na, sérieux.
Nga ma koy waxee. Ma neex na noonu.
Yow Naar Fall, kii yow la. Yow yaa ñàkk jom te ñàkk classe, li ngay ñàkk fayda yëpp. Yow Naar Fall, man ngay jëndee jigéen. Yow
Tu te permets de me traiter de caga. Te suñ dee xool ba xool sax, yow yaa ndurox caga. Xoola sa accoutrement. En plus tu n'es même pas correct. Fekk ay ñaar nit yuy wax nga ñëw di yuuxuwaate.
Bébé, eh, assis-toi, toogal. Ah, sacré Anta. Tu débarques de nulle part juste pour gâcher ma soirée. Sache que je ne te le permettrai pas. Gis nga ki nga naan caga, maak moom ñu ngi dund loo xamante ne nii je ne l'ai jamais vécu avec toi. Mets-toi dans la tête que entre toi et moi, c'est de l'histoire ancienne. Je n'ai même pas tourné la page, mais plutôt changé de livre. Alors s'il te plaît, sors de ma vie et dégage.
Waxoo dëgg yow. Yow kon wéroo. Yow Naar Fall, yow tu rêves quoi? Yow pour yow sama diggante ak yow noonu lay facile. Yow da ngay dugg ba mu neex la rek nga génn. Mel ni ko sa ku yor sa buntu kër goo xam ne yaa ko moom. Heure bu neexee heure bu ko neexee ngay tijji. Waxoo dëgg laa la, maa la ko wax Naar Fall. Yow jàpp xolu jigéen ñi di fooyee nga fi nekkee. Ñàkk fayda li ngay ñàkk fulla yëpp. Waaye di nga xam ne lu duggal ci man génne la ci man. Te Naar Fall yow su ma jugee ci yow ba pare, wër na Yàlla boo yombatee jigéen sax doo ko xool li ngay ñàkk fulla yëpp. Jëm mbaay.
Tu m'énerves à la fin.
Ne t'inquiète pas bébé, ne t'inquiète pas.
Gis nga Ndella, Naar Fall maa ko bàyyi, maa doyal ci moom sëkk. Àllaaxira sax bëgguma faa taseeg moom. Naar mooy nit ku bon. Naar lii la may fayee tey Ndella. Naar lu ma am bokk ko ak moom. Dàll, yére, téléphone, dara manqué wul Naar. Damay dem récupérer ko samay waajur sax ñëw jox ko ko. Jaral na ma man ma fande. Amul lu may foye loolu di ma jëndee jigéen. Waaye dina xam ne man la ko seexal. Li nga àddunaam moom su ma paree si moom jigéen sax dootu ko xool.
Naar de du nee nañ match lay doon, du yaag moom, man ak moom la. Naar Fall amul jom, amul gàcce, amul lu muy rus. Yow ba mu demee ba jigéen di ko defal la la war a jàpp xam ne danga koo bëgg. Waaye moom li cuub Ndakaaru ba baxa rombal ko defu ko sax palmaan. Moom amul jom, amul benn jom. Waaye dina xam ne laal na laalaake nag. Bis bu ma jàkkaarloog moom dina xam ne kaana du singom, dina xam ne lépp dëgg la. Ndax laalu la man la laal, man mii la laal. Dina xam ne Naar Fall dinaa ko tëggal ras boo xamante ne da koy fanaanee fecc ba bës set te dootul pare. Maa la wax lii. Yow de la Youssou Ndour doon wax naan xamoon naa ne daañu daje, bis bii la doon xaar. Naar yaay jaam, yaay purux, naar yaay kooba. Yow naar, yow la la Anta defalul si àddina? Anaar yow nga dem ba di ko jëndeeg beneen jigéen. Lii nag lañ doon wax naan góor boo koy may, boo ko mayee 10 mu jël 100, waaye yow joroo sax may ñaar dërëm. Naar yaay imbécile. Yow lu la Anta defalul ci àddina amul. Lu la Anta defalul ci àdduna ba Sénégal njaay yépp teg ci seen bët amul. Naar yaa war a war Anta nii.
Hey, noppil. Yow, est-ce qu'on t'a dit que tu parles trop?
Dama ne la boo fi gisee lu jara wax nga wax ko, wax ba xotteeku.
Gis nga sama digganteeg Anta, sa yoon nekku ci. Alors mêle-toi de tes oignons, wax naa la lu leer.
Sama yoon nekku ci. Yow de bu la Anta waroon defal benn, mën na ko mu defal la 10. Fu mu la waroon naa defalee ñaar, mën na ko mu defal la fa 20. Nga taxaw fii naa ma sama yoon nekku ci. Sama yoon ngi si 100 000 yoon.
Kon yow da nga xam Anta nii ba koy défendre nii?
Bu baax, comme sama loxo yi.
Boo demee nga laaj ko sama digganteeg moom le 17, déglu bu baax, le 17 novembre 2017, lan moo xew suñu diggante maak moom.
Sànq ba léegi yaa ngi jël sa kanam gi yóbbu ko géej. Fas sa kanam may wax ak yow nga mel ni ku ma déggul. Lan mooy sa problème Ndella? Xanaa dangaa demoon ci Naar Fall? Ndella, newoon naa la Naar Fall bul fa dem. Gis nga borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Li may faj bàyyi ma ma fajal ko sama bopp.
Gis nga Naar Fall, booy wër imbécile original, jàppal xam ne am nga bu original bi. Naar Fall du nit. Naar Fall amul ngor. Naar Fall ñàkk na kersa.
Man damaa xamutoon yow lan nga doon def ci Naar Fall, lan nga doon dundeek moom nii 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 nii. Man loolu yëpp dama kaa waxul. Anta, man ak yow comme ñu bokk ndey ak baay. Anta, mosuñoo réeroo ci dara dara. Tey nag dégg naa lu ma jaaxal, lu nekk ci man surprise ba egg ci sama biir xol bi te xawma lan la, jaxase na sama bopp bi te damaa bëgg nga leeralal ma sa diggante yaak Naar Fall le 17 novembre lan moo xewoon.
Ndella, lan la Naar Fall wax? Naar Fall fenkat la. Lu la wax suba ba ngoon du dëgg, day fen.
Anta, Anta, dangaa jox Naar Fall sa bopp. Anta, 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 dangaa jox Naar Fall sa bopp. Sa diggante yaak Naar Fall le 17 novembre lan moo xewoon?
Allo mon papa ne ça va?
Yow waxuma la woon bu ma woote heure yi, kilifa gu toll ne man nga may woo heure bi ah.
Waaw, dama laa namm rek moo tax ma oo la heure bi.
Déglu lu ma lay wax rek, soxna saa ngi nii toog nga may woo di ma wax.
Maa gën a xam ne am nga jabar, mais dama xam ne sa jabar amul benn problème. Man waruma la woo guddi wala?
Waaw, loolu yëpp dëgg la, man tamit namm naa la, mais nag xoolal heure yi may woo yow tamit.
Bàyyi xuloo bi, photo yi ma la envoyé gis nga ko? Loolu rek laa la doon doyee, envoyé lay photo rek pour neexal sa guddi ngay mer nii. Benn problème, dootuma la oote heure bi. Mbaa baax na.
Mais sa photo yi toj na fi, li nga ma yónnee de su ma ko xoolee damay yàkkamti sax jàkkaarloo ak yow. Wuy ma, suba am na, bàyyil ma daw dem tëddi balaa soxna see comprendre. Su may tëddi amul problème, dinaa xool ci photo yi di la xalaat di nelaw, dégg nga.
Benn problème, dootuma la oote heure bi. Mbaa baax na. Bonne nuit, bisous, à demain incha allah. Maa la raw lu baree bare. Waaw, dama laa namoon rek moo tax ma woo la. Maa gën a xam ne am nga jabar, waaye dama xam ne rek naqariwul deret ni ma ko gisee. Manuma woon tëdd te dégguma la, moo tax ma woo la. Dalaa déranger appel bi? D'accord, dootuma oote heure boobu. Ma la bëggoon dégg rek te am naa xam naa ne sa aawa sa xarit la. Dootuma woote heure boobu.
Salut bébé.
Papa, papa, je te rappelle, xaaral ma nuyu sama tata.
Ça va? Toujours au téléphone yow.
Taa wàcc nga?
Wàcc na.
Te danga teel a wàcc?
Sonn xaw sonn tey.
Bi ngay dem tey yëguma la sax.
Nu ma yéegi?
Maa guddee nelaw démb.
Biig si guddi yaa ngi nekk si téléphone ba n'importe quelle heure.
Doon wax téléphone.
Doy na waar. Démb xelmati naa la ngay wax, mais ki nga doon waxal bébé dafa mel ni mag la de.
Tata, waa kooku mag la.
Dafa mel ni borom jabar la bi nu ma déggee seen conversation.
Waaw, dafa am jabar.
Loolu la see xiir.
Waaye tata ku baax la de. Mag la, am na jabar, waaye ku baax la, ku am yërmande sax.
Man de xam nga lu ma xam si loolu mooy nit lu muy dugg na si dugg avec amour. Gis nga sëy dafa complexe et puis du benn fan, du ñaari fan, ça dure toute une vie. Te sa papa mii ma gis amuti caaxaan. Sa waa ji bu fekkente ne ful la moo ko yëkkati, ñëw ñu waxtaan. Bu ñëwee ñu waxtaan, sa papa moom jour bu waxtaanee dina ko may jabar.
I waa ku baax ki lan la?
Man waxuma loolu de, yow nii ngay tànn ceeb. Def jonga ma nii toog.
Waa
Su ma jógul woon entraînement nga xam.
kon nooy def?
Dara fa laa yem.
Danga ma niroo ko sonn de.
Damaa xiif. Ana ndékki?
Xiif doo ko jàmbat.
Non non, xaar xaar xaar, toog yow yeggale rek. Li nga non, li nga def a baax, bàyyi ma dem defar ko, di gestu di la xool di ndékki wala du noonu.
Doo bàyyi ma indil la nga ndékki rek. Man daal loo bëgg laa bëgg.
Kon baax.
Waa déet, may ma 2 minutes.
Du xewati.
Xam nga ni démb ci guddi dégg naa la, mais dama laa bàyyi ci biir rek bañ laa wax dara. Ku baax ki, ñaata yoon laa dëkkal ci sa nopp yi dina takkal ñaareel?
Tata moom tamit ku responsable la, mag la, am na jabar, tamit ku ma bëgg la. Te xam naa ni tamit lii nga ma wax nii moom yàggalu ko ci man mii la yàggee woon. Moom su ma ko ci waxoon dara moom du yàggee ci côté, ndax fulla moo ko tax a jóg.
Yow xam nga ne sama diggante yow mësul am sujet tabou. On a une complicité boo xamante ne chaque jour dañuy waxtaan si yu bari parce que man maa la ñemel sama bopp. Lan moo taxoon boobu ba léegi defoo les premières présentations?
Man maa ko waxoon mu xaar nag, mais moom bëggoon na fi ñëw depuis boobu.
Mais nga indi ko anam li ma la yare woon, ah ki la bëgg indi ko ba si biir kër gi ñu xool, ñu def test bi. Du fait que moom bëgg na ñëw, indi ko mu ñëw ñu waxtaan. Mais encore une fois de plus, sache que ne sa papa amul caaxaan de.
Tata man caaxaanuma de, man bëgg naa ko parce que moom daf ma bëgg, lu mu nekk nekk mag, voilà, bëgg na ma, présentable na, am na ci man yërmande.
Mës nga gis jabar?
Jabar déedéet.
Wolof da daan wax naan ku ma ñeewul sa aaw dama wujjeeg yow de.
Waaye ni ma ko gisee lu baax rek lay wax ci jabaram. Vraiment jabaram moom nuruma ko am problème.
Ah, nañ xaar indi ko mu ñëw, ñu xaar sa papa ñëw. Sa papa bu ñëwee ñu waxtaan parce que en général góor ñooy xamante, ñun jigéen ñi lu ñu xam-xam ni góor ñi dañuy xamante après seen biir ñu waxtaan. Macha Allah, bu sëy do jaree rek yal na ko si Yàlla def ah.
Man dama bëgg dem sëyal ko.
Kon neex na ba noppi, xaaral ma dem summeeku noppalu def baax tuuti.
Waaw d'accord.
Dégg naa la nag. Léegi daal dangay dem nag ba bu sa téléphone sonné nga génn daw ci biti di wuyu ci, te lu musul am moom su amee rek kon changement am na.
Marème, yaa ngi juum de.
Cummeen
Tey daanu nga de.
daanu.
Démb su guddi moo tax ngay wax.
Waaw.
Ay kilifa laa doon waxtaanal.
Ay lan fa?
Ay kilifa.
Ba ci bébé je t'adore, sama kaw lal la ma fekk.
Ah, yaa ngi may tuumaal de.
Maa yow ñaata at lañ sëy? Ñaata at lañu sëy?
Baax na.
Xoolal tànk boo jéggi rek teg beneen paa, xam naa ko, maa la bàyyi ci biir. Dimbale ma ngir Yàlla nga takk indi. Yow xam nga ni man mënuma laa jural doom, munul nekk. Takkal indil ma.
Wuyu ma.
Xale daagu ci kër gi sax di daw.
Xoolal, dinañ ci waxtaanaat, dégg nga?
Ma ne ma ne takkal indil ma.
Dégg nga? Te nga bàyyi di ma tuumaal.
Te nga bàyyi doxaan. Xale yi dañuy weeraate de. Baax na.
Yow daal sama entraînement bii daal ma demoon, xam naa ne nga singali ma nii daal.
Ay ma ni bébé yeeg lépp dégg naa ko de.
Maa ngi ñëw, dinañ ci waxtaan noppi.
Je t'aime sax nag dégg naa ko ci. Maa la bàyyi ci biir rek ku baax.
Bàyyil ndeyu sama loxo.
Anta, tu sais bel et bien que je t'aime toi aussi. Li am temps yi passé, loolu jarul muy tax ngay dem di xool beneen góor di nekk ak moom. Man benn affaire laa bëgg suñu diggante, mooy nga baal ma. Tu sais, dans la vie, si tu as la possibilité de pardonner, faites-le et sans rien attendre en retour. Parce que crois-moi, la satisfaction personnelle n'a pas de prix.
Yow yaa war a fàtte li fi jàlloon te xam ne man ak yow dootul man ak yow. Yow man maa la bàyyi, maa la suur. Te gis nga man mii du ma yàbbi di si xaar, rus naa loolu. Yow naa fa lan la bàyyi ma te xam ne maa ngi ci leneen, dépassé naa la.
Eh, taxawal. Gis na loolu boo ko waxee da ngay fen laa la wax. Gis nga mu neex la mu naqari la, dañuy nekkaat par la force. Yow lan mooy sa problème? Xanaa xamoo ne tu m'appartiens.
Ah bon?
Wala da nga fàtte li jot a xew? Da nga fàtte le 17 novembre 2017? Fii fàtte xaju fi de. Xalaatal bu baax.
Le 17 novembre lan moo xewoon? Lan moo xewoon le 17 novembre? Dama violé woon le 17 novembre. Violé woo ma. Gis nga le 17 novembre man maa jël sama bopp, jël samay propre décision pour nekk ak yow, pour jox la sama bopp. Defoon ne ku gore nga, defoon ne ku gën nga, defoon ne ku ma bëgg nga, mais ndekete nga nekk jaam. Dangaa bëgg mu siiw, takka rajo yi, wax ko partout dans le monde, ndax ragaluma loolu, sama décision bopp la woon.
Dama lay wax benn affaire, ak góor boo mënti génnal ci àdduna bi fii, jàppal ne garage bi maa si njëkk gaare.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ne yow daal nii daal ngay seetaan ne télé.
Damaa wéet.
Waaw, wéet bi jeex na, yegg si na.
Tuuti ma nelaw.
Nelaw te ñëwuma.
Te doxkat bi ci kër gi moom du wéttali kenn, demati na.
Fu mu demati?
Ak xam. Aada rek. Nan la dangay xiif?
Dafa am lu neex lu ma la bëgg wax.
Ah, gaawal.
Xam nga yow yaay sama xarit.
Ah.
Te yaa gën ci man. Yow jéegoo jéeg yaa ci man.
Mu yéen.
Man am naa sañ-sañu jël sama alal lépp lu ma am teg ko sa loxo te xam ne mu ngi ci ay loxo yu wóor.
Waaw.
Toppatoo nga ma.
Waaw. Lu xew?
Sama mbégte mooy sa mbégte.
Ku baax ki tamit nag tamit bu ma def nii waaye.
Te neexul ba Te neexul ba neexul, yaay sama àjjana nag.
I.
Dama laa bëgg indil mbégte rek, comme ci mbégal ma nga dëkk.
Waaw, moo fi tax a ñëw.
Fan yëpp yaa ngi ma topp. Takkal ñaareel, takkal ñaareel, takkal ñaareel. Mais bala ngaa takk na ngay gis.
Yow laa déglu.
Waaw, am na nag ku ma gis.
Ah.
Te waxtaan naa ak ay waajuram. Yëf yi daal ci man la des.
Bu mu desee ci yow?
Ah, ci man la des de.
Ah. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttali, tëjal bunt bi dina leen boole.
Xam nga maay sa kilifa ci lépp.
Te lu ma wax rek moom ngay def.
Loolu am.
Mais nag bii moom na nga ci am sa kàddu.
Ii. Na doon suba.
Bii moom dama lay tàggu moom.
Nee naa la na doon suba. Yow loo ma deseel? Sagal nga ma, suturaal nga ma, yéene nga ma sa alal, yéene ma sa lépp, di ma teral, di teral sama famille. Waa léegi yow loo ma deseel?
Mais ci yow la rek, li may def yëpp yow la. Mais gis nga keroog ci guddi moom laa doon waxal.
Ah, bi nga naan kilifa gi. Nee naa la yow munoo maa nax. Maag yow nii ba nii yaa ma yar. Nii naa la paa boo teg boo beneen dangaa teg beneen bi ma xam ko. Nee naa la je t'aime beeg petit papa bi fii la dugg. Ma fas ko ba mu dëgër daal di koy téye.
Barki yonent bi, maa la bëgg.
Maa la gën a bëgg. Damaa bëgg nag nga takk indi. Yal na leen Yàlla juboole.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla boole seen wërsëg, may leen njaboot gu barkeel. Ay waay lii.
Waaw, wax naa la yow li nga bëggoon dégg, li nga bëggoon yëpp defal naa la ko.
Billaahi.
Waaw, léegi nag cëru premier njëkk bi yaay borom.
Nga ni?
Waaw.
Dootoo ko defati.
Ah.
Fii. Aada day xaw ma daa génn, xaw ma fu mu dem, waaye sama bunt laay tëj, rocc sama caabi, sànni sama suufu lal. Sama kër tey day mel ni guerre.
Mondial ah.
Ay yi danga maa bégal nag. Dama lay njukkal ba mu neex. Te bu ñëwee ci kër gi dinaa ko toppatoo. Moom daal bu ma xalaat dara, yow sax bul xalaat dara.
Man daal comme yow yaa ma bëgguma takk te fexe nga ba ma dem takki.
Waaw.
Pare naa ci. Yaay borom. Yaay jëkkëram.
Li ci des bàyyi ko sama loxo. Bu la neexoon na nga mel ni góoru tey. Takk ba pare di aye ji bëccëg. Bu guddee nga ñëw mel ni defoo dara, waaye bokk ci genre boobu. Tey laa lay bégal. Maa ngi lay jiitu ci néeg.
Déedéet, maa ngi sa gannaaw kay.
Ah déedéet. Déedéet. Yaay ki may xaar.
Ah.
Foo ne?
Jiitu rek.
Très bien fait. Mbéj sax dafa tuuti. Gis nga su nekkoon may Anta dama lay jam nga dee ci saa si. Yow doo nit sax. Yow Anta fu mu jaar ak yow nga koy fay lii. Yow kii wax ko dëgg.
Saa nañu wante dëgg rek saa yi. Copain yow lu la Anta defarul si kaw suuf tey jii yow. Nañu wante dëgg rek entre copain ñun ñette ñi ku ñu xool xam ne ñun ñoo yàgg ànd. Yow tey jii bu ñu la waxul dëgg kenn du la wax dëgg. Dañ lay bàyyi nga jaar si àll bi. Anta la la defarul si kaw suuf tey jii, mais xool ni nga koy fayee. Yow toppatoo woo ko, respecté woo ko, wanoo ko sax ni jigéen la, mais respecté ko nga won ko carrément dama laa bëgg, au moins da siy yëg boppam, sentir si boppam.
Mooy yoon de.
Mais sinon boo koy def nii te moom buy fàttaliku lim la jot a defaral yëpp day découragé, day xaddi. Mais bu la mbéjee yow tey jii mbéj boobu dafa ndaw si yow sax.
Ak tuuti.
Gis nga seen leçon de morale yi, Anta ngeen war a dem wax loolu. Anta elle n'a pas le droit de sortir avec quelqu'un d'autre. Ak li ma ko defaral yëpp. Kon yéen li ma defaral rek ngeen gis, man li ma ko defaral gisoo leen ko.
Mais loo ko defaral? Mais kii Lim la defaral sax yow xaaj bi defaroo ko.
Ah, li nga ko defaral? Même moo ko boppam.
Xam nga loolu.
Li nga ko defaral xam nga yow lan nga purux nga doo gërëm ñamu daaw. Ngay naan ay li ma ko defaral yow Anta yow lu mu la defaral kaa bi yow da nga ko defaral ah Anta xaalis mu jox la lu baax lu rafet lu mu gis mu ne naar ah nga gënal ko bopp nga gënal ko boppam yaa ngi dégg ngay naan ay man lu ma ko def Anta loo ko defaral lu dul toroxal ko ah ma gis nga man su may ànd ak yow dama lay wax dëgg gis nga ni doo nekk purux yaa ngi dégg amoo dara looy wax yow instant bi mérité woo sa toog fii di dund.
Bàyyi wuyu ma xam nga waa Déglu ma gis nga li ngay wax nii yëpp xoolal fii la jaar génn fii.
May ma sama jàmm. Ah waaw am nga ci droit.
Lii da ngay dem nga toog ak Anta nga wax ko ko.
Ok.
Xam nga man ay mbëggeelu indo yooyu man dunduma ko de dama lay wax rek.
Ah dundoo ko.
Dunduma loolu.
Ok.
Voilà.
Terewul dama lay wax dëgg doo malaaka doo dara dëgg moom da nga koy dégg.
Lu copain di njëriñ yow lu copain di njëriñ laa bëgg a xam léegi quoi boo nekkee si yoonu àll dañ lay jël teg la si tali bi ngir nga gën a gaaw saa duñ la bàyyi yow ngay jaar si mbedd bi ñu lay bàyyi si biir non non da lay teg si raay bi nga jub yaakaar naa tey jii loolu la copain di njëriñ quoi. Mais bu dee nu nga ko gisee tamit ñu dem suñu yoon nga dem sa yoon.
Kii xamul sentiment kii sooy wax moom di lema lema mooy loolu.
Mais loolu mooy dëgg.
Kii xamul Gis nga kii xamul ay sentiment da nga koy wax dëgg mu dégg ko nii la mës a mel Pour la luy ndey ngay jël Anta di ko toroxal, di ko def lu nekk ak moom lu mu def pour yow.
Dañu wante dëgg quoi.
Man an naa fekk yooyu nekkuma ci lu leer nag laa la wax. Yaa xool nag nooy def.
Ah, en tout cas yéen a nekk di wax, man pare naa ci bu yàgg.
Doo teg zem bi ñun naan caay.
Waaw, man sax xaaral ma jéem a.
Ah, dafa naa looloo gën quoi.
Bëggoon naa ñu waxtaan ci sa waajooju fi ñëwoon di la seet. Bon, je dirais même sa paa boobu ñëw na fii, il paraît que nee na daf la bëgg a takk xaw ma. Mais yow Anta, dafa am lu la dal, dafa am lu la jàpp, mais c'est quoi ton problème? Mais yow kooku mat na la bàyyi, mais xanaa ñun ñii la jur sax moo ñu mag fuuf. Yow xale bu toll ni yow, ma def la li ma def ci yow lépp, yar la, teg la ci kaw, nga doon sama trésor, war a am jëkkër di choisir ay paa yu màgget yi. Mais kii lan la la manal? Et puis yow kii lan nga gis ci moom? Eh, je te dis une chose hein, et dama bëgg mu leer, kii du ma la ko may tey, du ma la ko may ëllëg. Yaa ngi may dégg bu baax, te noonu laa ko waxee sa yaay.
Lan?
Boo bëggee jëkkër wutil sa morom.
Mais tante, sama papa lan lay wax nii?
Li mu wax dëgg la. Man bébé, jour ma la fekkee fi ngay wuy téléphone, ma naan la paa bi paa pour man sax ay ku mag koo xam ne sa papa ko mag, ay genre ay demi pas, mais xaw moo ne âge bi la.
Non, ñii amuñu benn choix.
Anta xoolal liñ def si yow ba fi mu yam, kooku rek nga mën a choisir sa àdduna.
Nit day am choix bu baax. Doon xale bu ndaw du tee nga xam li nga bëgg lan la. Mais choisir paa yu màgget yi pour, mais pourquoi? Fan nga ko teg?
Anta yow da nga osé nag.
En tout cas duma la ko may, doo sëy ak moom.
Gis nga papa, paa boobu boo leen ma ko mayee moom lay sëyal, boo leen ma ko mayul moom lay sëyal, ndax moom laa bëgg.
Mais kii ndax dafa dof? Yow xam nga li ngay wax. Mais kii duma la ko may, kii loo koy doyee? Non, dis-moi lan nga gis ci moom?
Boo ma ko
Moo ma jaaxal.
Man gisuma ci moom dara, xooluma alalam, xooluma nu mu mel, xooluma nu mu toll, dama ko bëgg te Yàlla tax.
Duma la ko may ah.
Ma ko mayulee naa génn ci mbedd bi ñu may ma ko, ndax moom laa bëgg a sëyal. Woon ma ko mayulee naa sëy ak moom, mosoo leen wax ma teg si baat, waaye paa bi laay sëyal ndax dama koo bëgg te damay sëy ak moom.
Ah bon? Toll na la foofu?
Ah, da ngeen di ree.
Waaw.
Ah bon, dama bëgg nga dal. Yow sama doom nga, dama am ci yow cofeel, am fu ma la teg. Booy dugg ci dara ak lu mu mën ni doon, dinaa xam fan la toll ci yow, parce que jamono ji léegi dafa tas, te sëy yi kenn xamatul lan moo koy tas réellement. Kon boo waree dugg ci nit, dinaa xam ndax bëgg nga ko am déet, te ni laa la ko mënoon laaje. Donc amul benn problème, dinaa waxtaan ak sa yaay, bu fi yónnee rek ñu may la ko comme moom nga bëgg, n'est-ce pas? Toi tu es ma fille et je t'adore.
Naa kontaan nga. Ah waaw, jeex na.
Amul benn problème, incha allah.
Papa réaction bi rek la doon xool.
C'était ça. Merci beaucoup.
Am sa mag rek bàyyi ko nii.
Yàlla tere, yow bu ma la bàyyi may yàq. Yow yaay sama lépp.
Man de looloo ma jaaxal fi mu toll nii.
Yaay sama lépp lépp, yaay sama lépp. Noo def?
Maa ngi nii namm la.
Nga def daal jongo moom.
Mu mujj.
Def ba mu baax ah.
Gis naa la.
Ay bàyyi ma waaye yow man su ma mel nii tooñ na fii sama ak Aïcha.
Xam nga man damaa jëm mag.
Yow mii.
Sama yaram neexul.
Te nii nga jëmee ma.
Ah.
Sama màggee Yàlla mel ni yow.
Maa ma ne ana sëñ bi?
Woote rek wuyu bu sonn.
Ne ko na yokk.
Moom. Ah loolu yaa koy wax.
Fi mu ne kay tubarkàlla moom.
Du yaa ko mayoon?
Maa ko mayoon te dinaa ko woo.
Waaw, woo ko. Nekk mu yokk.
Kon maa bëgg nag nga yokk sa loxo.
Mais namoon naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant ba.
Nam naa la de. Yàlla xam dama laa nam.
Maa ngi nii daal, maa ngi nii daal.
Déggante téléphone rek, wax téléphone rek.
Waaw.
Yow Sophie dafa wér sax ani aada.
Aada léegi la génn, aada day dox rek.
Waa taxawaal dina mën.
Talul wéttali kenn.
Taxaw boo ko yaakaaree dee de aada rek.
Yii ok.
Tànk bi de comme barngalu maabo.
Damaa yaakaar ne xaj bi ne fi moo ko mar.
Da koo mar ñaar yëpp. Ma ne ko daa mar ñaar yëpp.
Billaahi.
Noo def nag?
Maa ngi nii rek comme dab.
Comme dab daal, zéro stress.
Nu ñuy def?
Cool.
Àddina am solo.
Waaw, te dara mettiwul.
Musta metti.
Waaw, gis nga. Ma ne ko gis nga. Magu jàmbur.
Waaw.
Yaa ko wax léegi nee nga àddina amul solo.
Ak a leer.
Te fii loo fi gis day jeex. Te itam dara mettiwul. Ñun ñoo koy metti rek mu metti, dara mettiwul.
Te yow nag yaakaar naa ni dara warulaa metti ci àddina.
Déedéet.
Ndax kër ga nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñëwaat ci kër gii, kon yaakaar naa dara warulaa def problème àdduna.
Déedéet.
Sa jëkkër nag bu defee li muy def, takk ñaareel, man tiituma la de. Yow jaaxaloo ma, tiituma, ndax topp nga ko takkal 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 ba sonn. Xëj na nag fii la ko Yàlla tuddee woon, nii la ko Yàlla tuddee woon.
Tu sais, Anta, mon ami et moi sommes témoins de votre relation avec Nar du début jusqu'à la fin. Le seul problème avec lui, il ne peut pas entretenir une femme. Il ne connaît pas la valeur d'une femme. Il ne sait pas où mettre les pieds. Te yow jigéen nga, war nga am esprit de dépassement aussi. Tu comprends? Dëgg la, metti na li mu la def, mais man su ma sañoon gën a waxtaan ak moom, nga indiwaat sa xel, delloo sa xel. Car depuis tout petit il était comme ça. Munoo wax ba mu dégg, lu ko neex lay def. Waaw, su ma sañoon nag nga bàyyi mu glisser quoi.
Anta, effectivement ki li mu la wax nii loolu la demee quoi, parce que Naar boo xoolee moom, quel que soit gel yi mu am, yow la si gën a bëgg. Tey jii maax moom sànq rek loolu lañ doon waxtaan, mais lenn mooy problème am moom mënul entretenir ñi mu am. Te yow xam nga li nga ko defaral, li nga ko jot a defaral yëpp xam nga ko, mais moom xam na loolu, mais pour mu toppatoo jigéen mooy problème am. Mais nee nañ nag réeroo amul quoi, mais ñàkk waxtaan moo am. Su ma sañoon yenn yëpp nga fàtte ko, ngeen dajawaat nekkaat waxtaan ba ku nekk am benn solution boo xamante dina ko jox sa morom.
Dégg naa leen. Nga yéen moom xaw ma nu ma leen di def, naan koo xamul noo koy def nam la defa tax. Te vraiment durant li ma nekk ak Naar Fall yëpp dara ñaawul sama diggante ak yéen, te ba tey jii Yàlla xam ne dara du ñaaw. Nga respecté leen, am fu ma leen teg, moo tax ma ñëw fii tey wuy si leen. Décision bi nag tey kenn jëlalu ma ko, samay décision bopp la, maa ko jëlal sama bopp. Gis nga Naar Fall, dama sonn ci moom, dama def lu ne lu ne ma dégg ko, ma gumba tax lu bëgg ko te Yàlla rek tax, xooluma ci moom dara, du nu mu mel, du matériel, du xaalis, ndax bu dee lool maa ko doon jël di ko def ci moom. Tey nag man maa sonn, maa dem ba sës, manatuma, ma leen koy ñaan rek, bugguma sax ci xëccoog yéen, ngeen may ñaan ma koy bañ.
Dëgg la.
Ma bëggoon nga jël ko calmement, te sax dama lay dolli rek, waaye xam naa ni def nga ko. Damay dolli rek, war a wax rek nag tey wax.
Tey sa war a ak a dooj kii du changé.
Ah waaye itam nag loolu dafa yàgg ci ñun.
Xam nga dafa am lu am solo loo wax léegi sa biir wax te bàyyi ko xel. Danga ni ma kër gee nga yaru, jóge fa ñëw fii, dara waratu laa métti ci àdduna. Damaa def sama pat ak organisé. Alaaji ni mu takkee nii dama cee kontaan, am ci xol bu sedd.
Mooy dëgg sax.
Man gaa xam nga ne man mës naa am doom, waaye moom mësu koo am, te dem na ba mi ngi jëm mag.
Wallaahi dëgg la.
Kon nag mu takk gis takk ndeeram sax balaa moo génn àddina, Yàlla day yéex.
Wallaahi dëgg la de.
Moo ma gën a yàgg naa ko ci topp. Gis nga bu yéexoon man maa yóbbu warugar, maa koy ñaanal, maa koy indil mu sëy si ci kër gi.
Lu ma leer nga wax.
Sama yaay ñaata wujj la moom?
Ñett.
Ku ñëw mu uuf la.
Mu uuf la.
Waa léegi man su ma toppi ci ay tànkam lan lay ragal?
Doo ragal leen.
Ah, lu jëndi ragal géej, juddoo ci ndox mi, màggee ci, yaroo ci, loo ci ragal? Suñ ko defee ci ndox mu tàng sax, buñ ko dugalaate ci ndox mu set bi sax mu dekkiwaat.
Mu dekkiwaat.
Yow mi di wax ak yow dangaa fekk ji dara déranger.
Wallaahi déedéet.
Loolu ci ñun la ne, mënuñu koo bañ.
Ci ñun la ne.
Te Yàlla dafa sàkk góor ñi pour ñu takk ci jigéen ñi, pour ñu am ñeent. Wujje du dara, bokk wërsëg la.
Bokk wërsëg la.
Dara déranger wu ma ci.
Loolu nga wax noonu, lu ma leer ni samay rëddu baaraam dara dérangé wu la boobu nga wax noonu. Leer ma ni mu ma leeree, bu ma ko sama àjjana leeree woon, kon bu ma tëddee damay nelaw.
Ah, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex nag, dama laa soxla ba ci kanam.
Waaw.
Ii yaa àll dama leen a soxla.
Bi ci des mooy bés bu Yàlla defee nag mu ñëw ci kër gi, damaa bëgg nga uuf ko di ko xool comme bët bi may xool.
Incha allah.
Toppatoo, bul dégg ma Samba, bul déglu ma Demba. Bu la leeree ne def na lu la metti sax, camoufleel dem.
Dëgg la.
Ndax nag fi ñu toll nii ñëpp yow la ñuy bàyyi xel, waaye ngalawaay bu leen may lu nu wax, bu leen may lu nu xool. Te man kee di ñëw xaw ma ko de, mais xam naa ne xel bu ñëwee fii dina fekk yaay, dina fi fekk mag, dina fi fekk ku ko uuf.
Billaahi.
Du li ngay sama mag moo tax ma wax la ko de, waaye lu ma xam ci yow la, lu ma gis ci yow la itam.
Billaay dëgg la. Dëgg la.
Ndax man mii di sa rakk, sa jëkkër ji lu mu ñu defalul ci àddina amul.
Dëgg la.
Teraanga bu dul teraanga ji ne ku dee yàq sa bàmmeel nag, teraanga bu dul teraanga ji ne defal na ko say mbokk.
Ak ay gor. Ak a gore.
Yaa ngi ni namoo dara, ku la xool xoolaat la sa kër gi, ku fi ñëw xam ni yow namoo dara.
Mokk ci àdduna. Xalaatuma koo namm ci àdduna.
Aadaa ngi nii di suñu rak ci biir kër gi lay yeewu, te pourtant mënoon na ni duma ko def, waaye fii ku fi ñëw da lay uuf, dimbali la ci li ko Yàlla jox.
Billaay.
Yow mii di jabaram nag mënoon nay def loolu nga ni ko déedéet, waaye nga jàppale ko ci itam. Kon ñun amuñu seen fay.
Man loolu moo ma war.
Mais naar moom man maa doyal ci moom sëkk.
Mais Anta, il faut pas réagir ainsi. Tu sais, dans une relation, il y a des hauts et des bas. Et il faut savoir les surmonter. Gis nga man presque dund naa lu mel noonu, mais après dañu waxtaan, trouver des points d'entente ba jàmm amaat.
Effectivement.
Xam nga, indiwaatal sa xel, dëgg la, jox nga ñu cër trop trop, mais indiwaatal sa xel nga xalaat quoi, parce que tam lu mu bon bon bon, c'est notre ami, am na fu mu ñu teg aussi. Soo amoon fu mu ñu teg, lii yëpp duñu si fekk.
Dinaa la xamal benn affaire bu ndaw te bëriwul.
Voilà.
Maanaam àdduna bi mosoo fi gis ñu dund relation ba relation bi neex te problème mu yeewul jàll si ginnaaw. Balaa moo neex foog problème am, te si biir problème yi nii la ku nekk di xamee sa morom. Benn obstacle la woon kese, te leader yu mag yi fi nekk yëpp dañoo amoon ay obstacle, mais surmonté nañ leen. Mais si biir obstacle yi nii ku si nekk bu jàngee sa morom fii ak si kanam, Yàlla xam na ni doo leen jur. Te yéen ñaar ay couple ngeen waxal saa yéen ñaar couple bu nice la.
Ouais, c'est ça, loolu laa koy wax.
Tay fii moom macha allah, mais lenn rek mooy problème bi, moom nu muy entretenir jigéen, moom loolu rek mooy catam quoi.
Macha Allah. Ouais, c'est ça son problème.
Te loolu yaa ko si war a jàppale. Xam nga yow sa maay nu mu màccee, yow yaa gën a waxtaan, comprendre nañ loolu, mais yaa si war a jàpp quoi.
Gis ngeen àdduna bi ñu nekk, ndax àdduna dañ la bëgg yëg a koy fay. Bëgg dafa neex torop, mais ñu delloo la ko moo daal. Ndax yaakaar naa ne nit ki la bëgg te Yàlla rek tax. Li Mbaye Ndeer waxoon, ki la bëggal ak ki nga bëgg ak ki la bëgg du benn.
Mbaa jàmm, sa kanam gi sens na de.
Yaa gën a xam lan la nga di ma ko laaj. Yow Souleymane, yow yaa ma fi tax a ñëw.
Lu xew?
Souleymane, ñoo bokk ndey ak baay.
Oui.
Li ñuy waxtaane ci mbedd bi, man mii sa doomu ndey maa la koy indi, surtout sa rakk. Référence nag lañ la foogoon, waaye doo ci dara. Yow Souleymane, paa bu dee bee nga bëgg a may Anta pour lan?
Man na xam nga lan moo ma jaaxal ci yow, Ngoné. Yow doo lijjanti dara ci jàmm. Yow ay rek bàyyil sa pànk gi te nga.
Damaa waxul loolu Souleymane, dama ne paa bu dee bee xubidaas ngeen bëgg a may Anta pour lan? Yaayam bu doon dund, est-ce que di ngeen ko def?
Ngoone na wax ji rafet boobu.
Li ngeen def dara rafetu ci dara. Leer na ma ne xaalis moo tax ngeen bëgg koo may, waaye sëy bii mënu leen fexe ba mu am. Bàjjanay baay, yaay baay may bàjjanam, sëy bi du am.
Bon Ngoné, dégg naa la, mais li ma la mën a wax ci loolu, xam nga lan la? Mariage moom ak nu mu mën a demee, da ngay laaj ki ci bëgg a dugg ndax bëgg na am déet. Te teg nañ fii Anta ñu laaj ko mu ni bëgg na ko, n'est-ce pas? Mais loolu moo ci ëpp solo. Leneen li ci des ay détails la.
Anta waxu leen dara, yéen a ko forcé may ko. Anta waxu leen tous.
Anta dina sëy ak paa bu deebee bàyyi jeunes yi fii.
Mais xam nga lan la nag Ngoné, gis nga mariage boobu day am. Anta bëgg na ko, wax nañu ni bëgg na ko te dañ ko koy may.
Souleymane, nga ne mariage bi day am.
Mais bien sûr.
Waaw, baax na.
Dañ ko koy may.
Comme mariage bi day am dana leer.
Yow da nga bari ay
Yaay bàyyam waaye may bàjjanam, mariage bi du am. Yow moom nekkal ni nga nekkee, bu doon ndeyam day dund xam nga ne du am.
Xor naa mën a gën a rafet de.
Non mais man je comprends pas.
Ah man Ngoné jaaxal na.
Non mais Ngoné moom lan la, c'est quoi son problème?
Di man bu ndeyam doon dund sax na wax gën a rafet nag.
Et puis moom daf ma gën te bëgg sama doom sax nag.
Vraiment.
Man xam naa li gën ci sama doom et puis dama ko.
Waaw. Yow looy ree?
Grand bi dafa yéex quoi.
Dafa yéex ci la.
Si wala bu doon maam accéléré naa combat bu yàgg, def ko vite fait mu jeex.
Yaa wax lii.
Temps yii dafa mel affaire bi jubul, da ngaa commencé jeex sax.
Yow duma la wuyu.
Boo ko ñaaree da nga jeex nii.
Duma la wuyu ndax yow amoo dara. Yow noo nekk ci kër gi dugg génn nii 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 amoo sax ku assuré.
Am naa ko assuré kay. Da nga naan ñi assuré ñoo bari, dama war a wàññi xool ku ma ciy jël.
Anam ay aada. Aada wàññi sa gàllaaj ñu jëm la. Aada chaque jour nag ak ki nga indi ci kër gi. Yow li ba jàmm la.
Non, c'est que yaa comprendre, c'est-à-dire boo nekkee célibataire da ngay tànn ni ngay tànne, moo tax par kenn di ñëw ngay xool bu baaxee nga téye, bu baaxul nga bàyyi keneen ñëw.
Ay aada tànn ba ci dugg kare.
Non non non, karaj kay du ma ko def.
Maa ngi lay dégg.
Bunt bi boo dóoree mooy frappé na karaj boppam.
Yenn saa sax damay rus. Le grand waa aada moom ma ne ko day joxe ay cours.
Na la ah grand bi lu koy ah wax nga dëgg dees jàpp de.
Waa cours yi xam nga rek. Ak a wuyu.
Mais waxuma loolu.
Ooy.
Ah moom grand bi franchement parler dama kontaan ci moom. Parce que tey même bu dul dara bu demee ba situation yi changé nii sax lépp moom la. Parce que tey jafe na nga gis benn grand boo xamante ne nii nangu naa accepter pour gérer benn koo xamante ne nii rakku jabaram la ci këram, rawatina mu nekk góor. Te tey grand bi yëpp sentir ko, jox na ma néeg, waxuma dara mais néeg bi rek macha allah.
Sama nga jonge rek.
Waaw.
Danga xam fu ma koy téye.
Non xam nga rek loolu moom dëgg la, mën nga sa boor mais tamit
Picc bi fi mu nekk. Bu koy wax du man.
non foofu moom bëgguma fa dugg.
Ah waa maa fay dugg rek pour wax la.
Dëgg la.
Lépp loo am ci moom nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi boo ko sant ba sant ma man gërëm
Non yow moom gërëm naa la, sant naa la, ndax tey jooyu ma papa, jooyu ma yaay, jooyu ma kenn.
waaw waaw. Dëgg la.
Mais grand bi xam nga dafa am qualité yu nekk ci moom yoo xam ne macha allah.
Dëgg la.
Xoolal tey lu ma sol kaw ba suuf, ku ma naw moom la, ku ma respecté moom la. Gis nga jigéen ñi ngay gis ñuy jaabante fii yëpp, barre moo tax la, mais ku barre rek grand bi la.
Tànn ci nag ki nga bëgg ñu takkal la ko mooy dëgg.
Non dinaa tànn.
Ndax yow yaa wax lépp ne nga gisoo yaay gisoo papa gisoo kenn. Dangaa war a teel a takk jabar. Gis nga góor gu teel a takk jabar day tax nga am jom.
Non dinaa teel a takk, dinaa takk, dinaa takk bu soobee Yàlla.
Jëlal ses responsabilités. Yow kër gi yaatu na macha allah. Dara manqué wu la. Takkal indi ci kër gi. Kër gi gën a neex.
Non cool na, damay takk bu soobee Yàlla.
Te bàyyi nii.
Non jeex na, loolu ma koy bàyyi, dama koy bàyyi,
Nan damay joxe cours. Ay cours du soir yooyu daal àdd damaa bëgg nga bàyyi ko.
dama koy bàyyi.
Nee ma mag ji kii laa bëgg rek ñu fas ko.
Xam naa ko ma bëgg, dinaa la ko wax.
Kan la?
Gis naa ko, dinaa la ko wax.
Nu mu tudd?
Xadi.
Xadina.
Xadi jàpp gu ma santam nag quoi.
Ay aada.
Jibril, lan moo xew?
Mati, man dama jaaxle si jamono bi nu mu méttee. Da ngay xëy lu ne ngay daj, mais dara 100 francs boo def sa poche doo ko yor. Te doo seetaanee télé nga gis ni nit ñi di pasar pasaree alal bi si réew mi, te ñun ñu ngi nii pour nga ndékki sax problème la.
Ah Jibril, loolu de dëgg la, ndax mettiwaayu jamono ji mën naa ne boo koy xool toujours nga gis lu la jaaxal, waaye nag nit ki buñ la juree wa yar la fi ñu la war a yaree, yaakaar naa ne lu metti bu ñëwee dinga ko muñ, te gëm naa ne bu doon sam papa ngi dund kon lii yépp duñu dal, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, waaye na nga dalal sa xel bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sama papa moom du doon dund, amaana situation yi yëpp duñ ko dund, mais Yàlla baax nañ jël lépp teg ko si loxo Yàlla.
Yàlla baax na.
Boy.
Da ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi dem?
Maa ngi leen waa.
Ça va? Noonu baax na. Mati, dafa mel ni taaloo de.
Yaay, nu may taale? Bi ngay dem ci suba bàyyi woo fi dara.
Damaa fa woon jibi bu xëyee dina la jox rek.
Yaa man de li ma fanaanee démb moom laa yeewaale. Yoruma dërëm.
Est-ce que
Yàlla xam na.
Yàlla baax na. Yàlla denc na lu kenn gisul. Xëy na balay tisbaar Yàlla dina ñëw. Yàlla baax na.
Ay waay, mais loolu nouvelle bi ma leen indil.
Ay ba jàmm.
Dëgg kontaan. Xam naa ne da ngeen a bëgg xew, waaye ndànk rek. Dañ may takk.
Ay yow.
Waaw.
Eh, loolu bonne nouvelle la de.
Laay man dama kontaan sax xol moo seet.
Non, xamoon naa ne Naar Fall dina la takk. Naar Fall rek xamoon naa ne dina la takk.
Gis nga yow moom da ngay fekk école bu tëj, ñu dindi banc yi, élèves yi toog seeni kër, nga naan ani maître yi.
Lu xew? Luy lool?
Yow war nga wax ay waxu Naar Fall.
Ah, su ma waxul waxu Naar Fall, waxu kan laay wax?
Pour man existé gul. Sama paa bee may takk.
Waaw waaw.
Moo. Yow, est-ce que ça va? Yow xool ko bu naan day joxe loxo moom.
Ça va très bien.
Yow sa paa bu dee boobu. Ma yaakaar ne kooku lekk kaay nga ko def.
Boo ma bëggee doom nday, bëggale ma sama ki nga xam ne moom laa bëgg.
Waaw waaw.
Mu bëgg ma, yërëm ma, xam sama valeur, xam man maay kan. Xam nga lu ma bëgg nag, programme xew bi ngeen téye ko amee, defaral ma sama xew, lii laa bëgg. Loo tax ma oo leen. Wax naa la
Jànk, waxal kii dëgg ci paa bi de.
Yow dimbali ma, yow moom la ñu war a wax dëgg nga naan ma ay Naar Fall. Xoolal, maa ngi sa ginnaaw, loo def ma ànd ceeg yow ba mu neex. Naar Fall du day dof dof, dina xam ne dëkk doo fa yoo ko tas.
Man dama laa bëgg.
Àndal ak paa bi ba mu neex.
Wala di man damaa waxul lool sax.
Jànk, li may bëgg xew yépp nag, xew bii moom, lii du xew. Xewu paa.
Moo xam.
Kan moo koy takk ñu ne paa bi?
Moo xam.
Loolu moom ànduma ci moom.
benn picc mënul yàq mbooloo bu ñu sonal.
Loolu dinañ ci débat programme xew mi. Sama xew laa bëgg ngeen jëlal ma ko amee.
Bàyyi ko sama loxo.
Xam nga
Bàyyi ko sunu loxo sax laay wax.
Ah,
Damaa bëgg xew nag. Damaa bëgg xew nag.
Da ngay def
Bari na la ñuy def.
si yow de.
Loolu ngeen may laaj yéen ñi nga xam ne xew am ci dëkk bi yéen a ko ñit. Xam ngeen li ngeen war a def.
Xoolal yow génn ci bàyyi ñu petoo.
Waaye nag déglu leen ma wax la. Mag la, buggul ay affaire rajax rajax bañ nag ba nee na musique du am.
Ah.
Musique.
Xam nga lu ma bëgg léegi?
Dinañ musique nag.
Ñu oowee kee bongo. Dogo bongo mii bongo.
Waaw.
Ñu koy oowee.
Bongo day am, musique day am, lépp ay am.
Wuy ma.
Non non, ay xale lañ nag de. Yëfi xale lañuy def.
Sëy nag dañuy xew de.
Ah, dañuy xew de.
Dañuy xew.
Dañuy xew moom.
Ñu xew nag doo ñu may nag.
Dañuy xew moom.
Ah, déedéet.
Non Jànk dañuy xew.
Dañuy xew ba mu neex.
Bàyyi leen ñu bongo. Bàyyi leen ñu Bàyyi leen ñu bongo, xam naa li ma leen wax.
Yii déedéet, dañuy xew.
Bàyyi leen ñu bongo. Xam nga samay doomu ndey ngeen.
Waaw, loolu dëgg la.
Damaa bëgg papa, bëgguma dara lu ko naxare, bëgguma benn problème ci début bi nii. Xam nga.
Yow mi teel baar
Waa jànk jànk du xew yow tamit.
Dama ko nopp nag.
Na paa bi de.
Eh, bëgg nga paa bi nag. Ñaw.
Bëgg dafa nag bëggaabul na.
Bu baax nag. Dëgg
Boo na. Am na yërmande. Lu ma bëgg bëgg na ko. Et puis paa bi jabar ji moo baax.
Tiit tiit kay.
Jabar jee baax a baax a baax a baax a baax.
Yow jànk mujj ngaa engagé de ba xam jabar ji baaxam.
Waaw.
Noo def ba xam ko?
Lan?
Ak a sob ci xale.
Koy ci santé.
Ay ca xew mi du yomb.
Yomb.
Su dana yomb ñu annulé ko.
Xalaatuma ko ci mim réew. Dama koo jële dënn laa ko jële.
Waaw, wàccee ko nag. Wàccee ko, jël ko ndànk rek.
Mariage yéen tamit, mariage solo doom bu weex.
Ndeysaan. Yow gisoo jànk nu mu koy defee de.
Ndeysaan ay yow.
Ndeysaan.
Mais garaawul nag.
Ba ñun ñu war a nekk ci ginnaaw rek.
Wër naa la Est-ce que géntuma?
Ñu dar la.
Non non non, géntoo dëgg la.
Boobaa nga xam ne am ngay doom ndey.
Oui, ça va bien, alhamdulillah. Bon, au fait, je voudrais savoir fan ngeen toll par rapport ak conteneurs yi et trucs. Bon, depuis quand? Ah oui, parce que aussi suñu clients yi ñu ngi ñuy xaar, ils nous attendent par rapport ak livraison yi. Donc une fois mu agsi Au port rek, tu m'appelles. Waaw, avec plaisir, incha allah. Du am benn problème. La question d'argent, bon, ça ne pose pas de problème, incha allah, ça va être réglé. Merci. Amul problème monsieur, amul problème. Maa ngi lay déglu, incha allah. Je suis à l'écoute. Avec plaisir, incha allah. Merci encore. Merci, à la prochaine. Je te rappelle. Ok. Merci. À bientôt. Ça va?
Ça va, ça va bien.
Comment vas-tu? Mais au fait, looy xaar ci man? Depuis li ma la waxoon ba léegi maa ngi xaar, mais waxaguloo ma dara.
Si tonton, loolu moom teg ko ci suuf parce que loolu mënul nekk.
Tu sais une chose, fii man ak yow ñoo fi nekk. Sa tata toogul, li muy toog bariwul. Kon xam nga ni su ma la waxee ni la c'est possible, c'est parce que c'est possible.
Non, xam nga ne loolu mënul nekk.
Non.
Parce que sama tante lu nekk moom ma koy defal ci kër gi. Bañ na ba lu muy jënd ñaar la koy def, ba lii ma sol sax moom moo ma ko jëndal. Loolu mënul nekk.
C'est-à-dire jikko bi nga yor ni moo ma neex ci yow. Am nga éducation, am nga yar, macha allah, toute belle. Mais tu sais une chose, sa tante, mais li mu yor xanaa soxla woo ko. Xam nga ni lu mu am maa ko defal, te loolu laa la yéene. Xool ma te nag aussi jantal paa la.
Loolu rek nga bëgg.
Loolu laa bëgg.
D'accord.
Ah.
Je vais essayer.
Waaye defal loolu. Xoolal te doo ko rëccu. Et puis dañuy bégee. Waaw.
Incha allah, kon neex na.
Jeex na, ñoo far.
Soxna si, mbir mi de seet naa ko, waaye waa ji mbiram jafe na de, te kilifa la ku am gàllaaj. Pour nga jàpp ko daal, ah, du yomb, du yomb, du yomb, du yomb. Beneen bi soxna si, ñaar ñu bëggante te farata tax leen jóg, nga xam ne dañ bëgg a sëy, est-ce que jar na dëddale leen? Ndax dëddale dafa doy waar. Est-ce que dana ko jar? Lan moo tax, lan nga jublu rek pour sëy bi bañ a am? Loo ci jublu?
Sëñ bi, xale bi maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Bàjjanam laa, yaayam teel a génn àdduna. Waxuma la doom de, waaye sët la ko mag la ko man. Loolu moo tax ma ne sëy bi bugguma ko tey, bugguma ko suba, ndax moo ko mag fuuf. Nit booy sëy da ngay sëy ak sa moroom, mais pas koo xamante ni sët nga ko mag nga ko man. Sëy bi daal bu ma sañoon moom nga dimbale ma bu mu am, bu amee daal moom dara duma ci neex.
Kon daal yow su ma la déggee sabab bi mooy moom moo ko mag.
Ba waxuma la papa de, sët laa la wax.
Waaye soxna si, loolu du raison. Xam nga lu tax? Def naa jullit nga yow.
Àqan.
Man jullit laa, ñun ñëpp ay jullit lañ. Dafa am ku ñu Yàlla tànnal muy suñu royukaay, ndax moo ne laqad kaana rasulullahi uswatun hasana. Man maa leen jël jox leen yonent yi muy suñu royukaay. Te yonent boobu nga xam ne mooy suñu royukaay, takk na ku ko mag, takk na ku mag. Bi muy denc Ndey Xadija, Ndey Xadija daanaka tuuti mu mën ko jur, ndax magee na ko 15 at. Ndey Aysa bi mu koy denc, Ndey Aysa xale la woon. Ku nekk xam na ne Aboubacar Sadiq ak yonent bi niñ meloon, te Aboubacar mooy waajuru Ndey Xadi, Ndey Aysa. Te yonent bi jël na Ndey Aysa magee ko daal mën na ko jur. Ndëgam loolu Yàlla terewu ko, lislaam terewu ko, def naa ne loolu dara nekku ci. Su ma sañoon daal nga bàyyi leen sëy bi am.
Sëñ bi, yooyu nga may wax nii di ma ko tegal nii, loolu dafa yàgg, dafa paase. Xam nga lan la? Sama xaalis laa yor, defal ma wala ma dem keneen defal ma.
Dëgg la.
Wax ji mënuma ko, jarul muy bari, nee ma mën nga ko wala mënoo ko.
Waaw, man de dama lay dénk rek, nee nga loolu dafa paase, te Alxuraan dafa indi li paase, indi li teew, indi li nga xam ne ñëwagul. Te nag jullit dëgg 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 dëgg, bu ñu la ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, xam nga loo ci war a teg? Samix naa, dégg naa, wa atax naa, topp naa. Loolu mooy jikkoy jullit.
Sëñ bi,
Man nag mënumaa tàqale ay nit.
Mënoo ko.
Mënuma loolu.
Yomb na.
Waaw, mën ngaa dem.
Jarul discussion sax di wax.
Waaw, mën ngaa dem. Ndax man du ma sëriñ boo xam ne dafay mel ni sëriñ ñu bon yooyu di tàqale ay nit.
May dem kay. Yow may ma man.
Ndax ñu mel ni yéen ñoo tax sëriñ si di tàqale ay nit, te loolu baaxul.
May ma. Fay xam naa tus
Ah, ay nit bëggante ba pare ngeen bëgg leen tàqale. Ah, man du ma sëriñ boobu. Soo bëggee sëriñ ba da ngay dem ci sëriñ yi nga xam ne ay xaalis a leen tax a jóg. Man Yàlla ak yonent bi doy na ma te ci lay dund. Leneen lu bon du ma ko def. Bon ngeen trop te yées. Mbëggeel ni mu amee doole ngeen bëgg a tàqale ay nit duñ sëy. Loolu mën na nekk. Fii de moom kenn du ko fi ñëwee. Bu yeboon na ngeen yéen sëriñ ci koy def na ngeen xam ne yowmal xiyaam safara naaru jahannama mu ngi leen di xaar. Ndax Yàlla moo ne képp ku tàqale ay nit man Yàlla man ngay amante rendez-vous. Xam ngeen da Yàlla dina joxante yéen rendez-vous, mu ngi leen di xaar. Bu yeboo ngeen moytu nag bu baax a baax yéen sëriñ si.
Seen waa kër ñoo ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Toogal. Ça va?
Ñu ngi sant bu wér.
Lu bees na?
Ah, dara beesul.
Gëj nañoo gisee de.
Ah, seddaay bi rek.
Waa sedd na moom fan yi moom.
Sinon tey daal ni nga def.
Ça va bien. Waa gis nga de. Def simple rek yéenu ci kër gi yaa ma gën a xam.
Dëgg la, mais nam naa de.
Maa la raw.
Dëgg la.
Maa la raw lu bare bare.
Fan yii maa ngi fi bëgg a ñëw.
Dëgg la.
Mais bon, dama amuloon jot quoi, daa am si yu ma nekkoon ma nekk fa.
Yoo nekkoon, c'est vrai, wax nga dëgg.
Tey daal ma xaw am tuuti kiram temps rek, ma ne xaaral ma profité ñëw fi.
Temps. Ah mais def nga lu nice, def nga lu rafet.
Sinon lépp jàmm.
Ça va bien.
Sant am.
Alhamdulilah.
Bon, man daal sama tànk tànku jàmm la. Parce que bien vrai que bu ñu xamante yàggul.
Dëgg la.
Mais daal Yàlla dafa def ne depuis ma la gisee ba léegi sama xel day nekk ci yow. Maanaam ci gàttal dama am cofeel ci yow. Tey nag ma ne balaa may tëdd foog ma ñëw fi pour wax la ko, pour mën a soulager wu sax tuuti.
Dëgg la.
Loolu daal moo nekkoon samay tànk si gàttal.
Dëgg la. Ah, kontaan naa ci ñëw bi nga ñëw ba ci sama biir kër gi toog wax ak man, ndax nit moom nit kese la mën a doon, mënul romb leneen lu dul nit, ndax dañoo yor xol di yëg, yor suñu ay xel tamit di xalaat. Xol moo nekk loo xamante ni ñun moomuñu ko. Paren saa yi mu bëgg loo xamante ni yow am yow borom xol bi sax yow doo ko bëgg.
Dëgg la.
Waaye nag munuñ ci dara. Waaye nag dafa fekk ni man mii di wax ak yow nii dama am jëkkër. Waaw, dama am jëkkër, damay sëy.
Yow nii c'est te
Dama am jëkkër, damay sama jëkkër fi nekkul.
ah bon.
Waaw, loolu la.
Ah, mais loolu maa ngi koy jégalu de, maa ngi koy tuub bu wér.
Non, ñàkk a xam la rek. Ñàkk a xam rek la.
Waaw, loolu moom xaw ma ko woon, xaw ma ko woon.
Ñàkk a xam rek la, mais amul benn problème, jégal nañ la, amul benn problème.
Je suis vraiment désolé.
C'est que sëñ bee fi nekkul rek moo tax.
Ah mais ah, loolu noonu lay mën a demee de. En tout cas daaj nga ma ko de.
Ah non, de daaju ma la dara de, daaju ma la dara.
Eh si, daaj nga ma ko tey kañ, maa ngi mel ni ku ñu xëpp ndox nii.
Mbaadu sa yaakaar dafa tas.
Yii ni mu tasee ëpp na.
Waa gis nga noonu lay demee chaque jour.
C'est te mais mbaa du yàq dara suñ xaritoo?
Non, yow tam nag koñ bi yaa ma fi dara, yow man yow laa njëkk a xam ci koñ bi.
Waaw, loolu moom wax nga ko.
Dañu waxante dëgg, yow laa njëkk a xam ci koñ bi.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Loolu du yàq dara sama diggante ak yow.
C'est
Loolu moom du yàq dara sama diggante ak yow.
waaw, mais anyway xam naa naa fi ñëwaat parce que instant bi daa am fu ma war a dem nii.
Ah, amul benn problème. D'accord, amul benn problème.
Donc fan yii su ma xawee am jot rek dinaa fi ñëwaat parce que yow moom foog ñu lay wétali parce que yow da ngaa wét.
Incha allah dinaa la xaar. Waa gis nga damaa wéet wéet da laa def wéet, damaa wéet ba yàqu, gis nga ma.
Waaw, dinaa fi faral di ñëw, dégg nga. Dëgg la. Ok, merci waay.
Ok, merci beaucoup waay.
Ok waay, jërëjëf.
Waa kay ñoo ko bokk, merci beaucoup. Ci ndax xale yu góor yi jaaxal nañ ñoom daal, yaakaar nañ lu jekk rek pour ñoom la. Waaye wax ba ma la gisee ba tey, waaye ba ma gisee ba tey borom yëf yi moom bu la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Ñàkk nañ xorom trop.
Fan nga jëm? Yow la ngay wut fii yow? Kan moo la may accès pour nga dugg fii? Yow la ngay wut fii yow? Kan moo la may accès pour nga dugg fii? May wax ngay wàccee sax.
Gaynde moo dellu si biir màkkaanam.
Fils fàtte ko boy.
Wala boog.
Boy si loo nekk boy.
Nii cool.
Waaye sant nii gayen.
Nice ndaka waat.
Raar nga de gayen.
Waaw, yaa ngi fii ba léegi booy.
Waaye maa ngi bërëb bi gayen, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Waaye dama la dox si woon parce que dama am benn projet.
Projet lan nga amati noonu gayen?
Waaw, bu toog.
Ay teg nii.
Ay jaay Yàlla yu jantale laa bëgg booy. Dama leen a bëgg a tëbal yóbbu leen Espagne. Yow eh.
Baay da ngay yor ay avion baay wala ay truck yu dugg te yëguma ko.
May jële avion wala truck booy. Te looco yi ne fi.
Looy teg nii?
Maa ngi ay looco yu mool booy. Xoolal xoolal 100 et quelques personnes yu jantal laa bëgg.
Looy teg nii?
Ñu teg deal bi.
Waaye xoolal loolu jàppal ni mat na. Bu ma fi jógewee léegi ma contacter benn maire mu benn maire mu ko seen ma loolu.
Comme ni ma la xamee woon. Doo mus a bàyyi.
Amul bàyyi booy, kaana du bàyyi.
Fils.
Naka mu Lépp cool de.
Naka la? Yaa ngi cool.
Ah nice, maa ngi Comme d'hab rek.
Nice. Am bokk.
Lii la la.
Xamoo lii?
Pour la léegi booy sarax guro mën nga koy sarax.
Non, doo bàyyi sa dof dof bi. Yaa gën a tey ne que Anta tey lañ koy maye. Tey la mariage am, jàkka ja laa jógee ne loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko. Arrêtel.
Anta mel nga wax de.
Ñaata Anta nga xam?
Avec tout ce que j'ai vécu avec elle, elle ose me trahir.
Tout ce que j'ai vécu, doo rus di wax loolu. Au contraire, Anta yow li nga ko souffrir loo yëpp nga naan tout ce que j'ai vécu avec elle. Gis nga alalu ku sàggan ku farloo koy mujjee, la preuve mi ngi nii, yéeyal moo gën ci yow. Man maa ngi dox dox bi, dégg nga ñu déggoo.
Yow ñàkk yow la. Yow yaa ñàkk jom te ñàkk classe li ngay ñàkk fayda yëpp. Yow naa man nga jëndee jigéen. Yow naa ma jëndee.
Eh, mais attends. Yow, tu me connais même pas et tu te permets de me traiter de caga. Te suñu dee xool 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 sax yow yaa ngi caga. Xoolal sa accoutrement. En plus, tu n'es même pas correct. Fekk ay ñaar ñuy wax nga ñëw di yuuxuwaate.
Bébé, eh, eh, assis-toi. Toog, toog. Ha ha, sacré Anta. Tu débarques de nulle part juste pour gâcher ma soirée. Ça, je ne te le permettrai pas. Gis nga ki nga naan caga, maag moom ñu ngi dund loo xamante ne nii je n'ai jamais vécu avec toi. Mets-toi dans la tête que entre toi et moi, c'est de l'histoire ancienne. Je n'ai même pas tourné la page, mais plutôt changé de vie. Alors s'il te plaît, sors de ma vie et
Waxoo dëgg yow. Yow kon yow wéroo. Yow naa fa di rêve quoi. Yow pour yow sa diggante yow noonu la facile. Yow da ngay dugg nga nga génn. Mais yow sa dugg nga xam ne yaa ko moom. Heure bu neexee nga tijji. Waxoo dëgg laa maa la ko wax naa Fall. Yow jàppal jigéen ñi fooyee nga fi nekkee. Ñàkk fayda yi ñàkk fulla yëpp. Waaye di nga xam dugg ci man génn la ci man. Te naa Fall yow su jógee ci yow ba pare. Wóor na Yàlla boo mënti jigéen sax doo ko xool. Li ngay ñàkk fulla yëpp.
Dama bëgg waxtaan ak yéen. Mon amour, kër gi këru jàmm la, ñi fi nekk ñëpp ay borom jàmm lañ. Yow sax xam naa ne borom jàmm la, wante nag ku yokk cere rek yokk ñeex. Sa mag ji nga fekk si kenn gënu ko, moo gën ci man. Kii mooy sama gàllaaj, kii moo ma sëyal fu dara nekkul. Su ma doonee lu ma doon tey moom moo tax. Mu bëggoon rek nga def ko mag walla nga def ko yaay bu la jur. Sama ren kii dama la ko dénk, jàppal ma ko comme doom te bu ko jàppee comme wujj. Su ko defee kër gi am jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, te man xam naa ne jàmm rek lay am.
Rafet kaar bari jàmm, danga baax rek di wax, waaye yow lépp yow la. Yow yaa ma gunge tey nu ma mel yow la. Nga yor ma yor samay rek, man mënuma laa fay. Koo ma indi rek ma téye ko. Gis nga Anta mi, dinaa ko def comme doom ju ma jur ci sama biir bi. Dinaa ko uuf, dinaa ko boot, dinaa ko rogganti. Danga baax di wax rek, yow kenn du yow.
Grand bi.
Ah Ada.
Yii en tout cas daal sama mag ji moom na sas. Ndax dañ koo dénk koo xam ne moom daal da ngaa tebbi aas yow.
Ii.
Man moom dama yaakaaroon ne xam nga rek jàkka ji ak fii, mais ndakate.
Ay ay.
Yow xooloo tagg sa mag yow ngay far fii.
Moo ma jaaxal.
Non, c'est que xam nga ki nga jël profil dafa cool.
Ay aada.
Léegi temps yi ñoo bokkul. Léegi nag léegi am na Bombardier ak Yaaw Jaar.
Amul problème.
Combat moom dootul yomb.
Yow.
Mais dinañ ko gérer.
Yow jàll baaru daan.
Ah, foo kaay daal lay on.
Kon baax.
Eh, yow te yaa wax lii. Yow sa gel bi ni mu toll gis nga ki ngay waaj a takk.
Non, tax ma ko dama la doon tooñ rek.
Kooko ma ëpp.
Kooku bàyyi naa ko.
Xadi nga ma xamoo santam.
Bàyyi naa ko.
Te mu ñëw fi sànq.
Bàyyi naa ko.
Kii ko war a wax ci moom takkal ko jabar.
Waa Mati, pare ngoo fóot ba léegi?
Maa ngi fóot léegi ma pare sax.
Ah.
Waaw, fii presque weer naa ñaari lii.
Waa ma ne man dafa am sama xel lu mu nekkoon. Suñu dëkkandoo bi ñu jàkkaarloo nuru na ma ko baax de, ku ko am yërmaande. Est-ce que doo fa dem? Boo fa demee nga ne ko sama yaay ma yónni, bu dee 2 kilo ceeb sax ak lu mu ca teg rek baax na, nga ñëw.
Subhanallah. Yaay, xanaa dangay bëgg a weddi suñu borom. Yaay, bi sam papa génnee àddina ba tey ñoo ngi wéy ak suñu ngor. Kenn mësuñoo xamal dara. Tey ñàkk bu mu tax ñuy dem ci kenn di ko diis suñu soxla. Ndax yaay, yàgg nañoo dund te kenn xamaluñu. Tey suñu demee ci ñoom, bu ëllëgee mën nañoo toog fu nekk di la waxtaanee. Kon nag yaay, nañu wéy rek ak suñu ngor, ndax duma xale buy jooy xiif te jibi waxaalewu ma ko.
Ah man kay damaa yaakaar ni dem nga ñaan wala nga leb wàññiwul dara. Te bu ma la xoolee xool Jibi duma xam nu may def, sama yaram bi yëpp day daw. Mati, xoolal ni nga mel, yaa ngi jeex tàkk, dara desul si yow. Su ngeen xëyee lekk benn yoon bala ngeen koo defaati suba, loolu rek la. Ma yaakaar ni loolu aayul.
Yàlla baax na, lu ñu muñ ba ëgsi fii xëy na duñ ko muñaat.
Ah kon baax na, xel de puso bu réer la rek, mag dina ko for, xale dina ko for. Kan nañ toog xaar Yàlla rek niñ ko daan xaare, Yàlla baax na. Xaaral ma yegg si biir nga yeggale fóot mi. Baax na.
Oui.
Yow gars bi ma tasaloon ba mu fiy dugg si. Maa ngi ko gis Isma. Maa ngi gis sa jabar grand bi di ko doon ko gunge quoi.
Dëgg la.
Gars bi la la fi wut?
Non, gars bi ñoo ko gisandoo, man dama koy gis muy dugg di génn rek, mais comprendre ma quoi.
Mais gars bu dangereux ngi noonu.
Ah bon?
Gars boobu bàyyiwul jabaru jàmbur yi, bàyyiwul ñu ko mag. Non, dafa bëgg jigéen. Moom na nga doon jigéen rek, dafa dangereux. Gis nga man fii maa la fi njëkk.
Dëgg la.
Xam naa bu baax li ma lay wax. Ba ñuy si koñ bi dañ ko bërgal parce que ni mel a tax. Jigéen la bëgg si xol bi. Li ma lay xamal mooy moom nga def attention bu baax a baax. Bés bu fi ñëwatee, fexe kaa coytu.
Incha Allah.
Ba xam la la fiy def.
Incha Allah.
Parce que dafa dangereux.
Yow t'inquiète pas pour ça. Loolu incha Allah après naa ci veiller. Parce que di gis nit muy dugg di seet si sa jabaru grand di génn te xamoo lan la fiy def, yoon la nga veiller ci ba xam kii lan lay def ci biir kër gi.
Non, dangereux noonu.
Incha Allah naa ci veiller.
Ah, macha Allah, mag jàmbur ni ma leen fekkee moom wax dëgg neex Yàlla kontaan naa ci lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ci cat dugg. Yal na leen Yàlla dàqal seytaane te seen ànd bi sax dara bañ xaj seen diggante yéen ñaar. Tubaar fa kàlla. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ah, jar na ko de. Ah, sama rakk ji moom macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah. Di la wax ni kontaan nañ lool ci yow tamit. Li ma ciy dolli mooy kii bu ko xoolee bëtu wujju, bu ko xoolee bëtu wujju, bu ko xoolee bëtu mag, xoolee ko bëtu yaay. Ndax nit ku baax nga toogal nii, nit ku baax nga bokkal kër, nit ku baax la la Yàlla booleel ci sa àddina. Man mii di rakam xam naa ci dara, ndax ni mu may taxawu ak fi mu ma féete mag Yàlla rek ko xam. Fu sama bët xonqee ma gis ko, bu ma amee lu ma naqari ma gis ko. Kon damaa bëgg nga jàpp ko, bañ maa déglu waxuma Samba, bañ a déglu waxuma Demba. Ndax nag dëkk bi ñaar ñu ànd la ñuy bañ, te seen ànd bii Yàllaa tuddoon ne di ngeen ànd. Wujje du dara, boo ko wërsëg la rek. Da ngeen am jàmm, mën a jàmmal ki leen fi andi seen kër neex. Ndax seen kër nag yéen rek ko mën a neexal. Bu ngeen ko naqarilee mu naqari, bu ngeen ko neexalee mu neex. Kon nag dama leen ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla boole sokkoorloo ngeen sokkoorloo ne asamaan ak suuf, kenn bañ a xaj seen diggante. Te yow mii ma gis tamit, ah, niruwoo ma ko am problème de. Waaw, niruwoo ma ko am problème. Man daal damaa bëgg nga topp ci ginnaawam, wéy ci ay waam, bu la teree nga bàyyi, bu la waxee nga def. Xam naa boo ko defee seen dëkk dina neex bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, ndax gis naa lool ci yow.
Mari, na sa xel dal bu baax a baax, ndax bi ma ñëwee ci kër gi xoolewu ma lu dul bëtu yaay, wujjesiwu ma ak moom de. Damaa ñëw uufu ci kawam, ñëw ma pour defante ak moom. Damaa ñëw ci kër gi comme doom. Incha Allah du am dara lu ko naqari ci man.
Loolu laa bëgg, boo ko defee doo ko réccu.
Ah, man day Marie, bala maa wax dara, man daal xale bi ba mu ne salaamaaleykum ci kër gi ba léegi dama koo bëgg.
Déedéet kay.
Man daal damaa jël sama xol bi rek dugal ko ci, xaw ma lan la nag.
Macha Allah, dafa neex a bëgg nag.
Waaw, macha Allah, dafa bëggaabul sama cat ak sama catu morom. Kii sama doom la. Ni ma la jàppe nu ko raw laa koy jàppee.
Mooy yoon sax.
Ndax xam nga ne man mii sama wàllu wéy na.
Wallaahi.
Ndax man damaa jëm mag, comme na ma la ko waxee woon rek, sama yaram neexul. Te am na ci yu bari yoo xam ne moo ko mën a toppatool Alaaji. Su ko defee nag rafet kaar bari jàmm rek, xelam dal nag, fu mu dem mën a nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Man daal loo soxla ak lu la jaaxal ci sa néegu sëy, bu ma rus, jàppal ni may sa yaay, bu ma def wujj. Lu la jaaxal laaj ma, ma wax la. Lu la jaaxal ci Alaaji wax ma, ma wan la yoon bi. Ndax nag ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fa ñuy taaye làmp bi.
Lu leer nga wax.
Man daal bëgg naa ko te Yàlla tax.
Dafa neex a bëgg nag, macha Allah, te nag seen ànd bi sama Dañ leen lafal cat.
ñaanal ñu rek Yàlla lafal ñu cat. Yow mi nag bu yàggee leen nga catu.
Ii, ah, dama leen cat ndax nag moom yii man de bu ma leeroon ne kenn bu ñëwee sama ginnaaw nii lay mel. Ma nem ko ma wuti keneen ku ñëw. Ah waaw, lii dafa neex.
Ah, rafet kaar.
Macha Allah.
Xaalisam xam nga ni.
Fii daal jàmm rek a fi war a am nag ak salaam.
Yaay,
Daa mel ni ceeb nga xeeñ si kër gi de.
Ceeb a ngi xeeñ kay, ni nga bëggee ceeb yow.
Waaw, loolu fa la jógee yaay?
Fan la jógee? Fii nii sa kii, sama dëkkandoo bi dëkk fii ci kër gi taxaloog bitig bi. Te mu gàtt nii te xees.
Xam naa ko.
Waaw, moo xëyoon tey suba ñëw say si ma nag, indaaleel ma ceeb ak ndugg ak dowlin.
Ah, loolu lu baax. Waaye loolu de man yaay booy, c'est la première fois de si kër gi. Mais xam nga ne sama papa moom ba muy dund daawul nangu kenn di jëlee lekk si àll ba ñëw di ko fi indi. Musu kaa bëgg.
Waaw, loolu de dëgg la, waaye nag man xamoo ma ci taxawaalu ak di ñaan ak leb, xamoo ma ci. Moom moo am coobare boppam ak yéene boppam, xëy ñëw indil ma ko.
Baax na, dama la doon expliquer rek. Waaye comme que teraanga la, teraanga moom kenn du ko delloo.
Dëgg la.
Yàlla baax na, Yàlla mottali.
Waa léegi man daa am lu ma bëggoon.
Waaw, jàmm la.
Jàmm rek la, jàmm rek laay wax. Léegi dama bëggoon pour nga jéem, boo xëyee nga jéem a dem def manœuvre tuuti ba xam moo gën toogaay bi. Comme jàngu léegi si moom amatul njëriñ, da ngay jàng ba yor say diplôme toog doo am foo liggéey. Ah, léegi ma bëggoon rek boo xëyee nga dem loo ci am, bu dee 2500 sax par jour baax na, dina am fu mu dugg.
Waaw yaay booy, yow xam nga ne man sama toog bu ma toog nii man neexuma. Yow xam nga ne man ñafe rek laay def te liggéey rek laay def. Waaye umpulu woon ne dama fi feebaroon feebar bu metti. Ba ma demee si docteur bi mu xamal ma ne sama santé may ma may liggéey liggéey bu am doole. Loolu rek a tax. Waaw, te nag njëriñ loo fekkee yaay booy, ndax su ma demee rey sama bopp si manee bi après ma daan waat feebar, suñu situation duñ demee.
Dëgg la.
Loolu rek a tax. Waaye man du bañ a liggéey, ñu toog xaar Yàlla rek, amaana Yàlla bis dina xëy mu ñëw.
Laay dëgg la. Xanaa jaaxle rek doog moo tax ma proposé la loolu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon nañ toogaat rek xaar Yàlla mi ñu daan xaar rek, xam naa Yàlla dina ñëw.
Incha allah yaay, yokkal ñaan rek, Yàlla dina ñëw.
Yàlla baax na incha allah. Kay fu ma toll rek maa ngi ñaan del wax amin.
Amiin, incha allah.
Naar fan yii changé nga de, lu ma wax nga xëpp ci kaani. Naar lan la?
Anta, Anta, yow est-ce que bëgg nga ma? Yow mun ma comprendre, maa ngi lay laaj benn 20 000 francs depuis longtemps, mënoo ma ko sax jox.
Yow kon naar 20 000 francs yi moo tax nga changé nii. Mais yow man xam nga ne su ma ko yoree dama la koy jox. Naar man su ma ko yoroon tey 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 jox la ko du fanaan ci man. Mais sam papa moo ma yéex a jox xaalis. Mais yow xam nga ne saa bu ma sam papa joxe xaalis, xaalis bi du fanaan ci man.
Anta, dëgg la, bëgg nga ma trop, mais man xam nga ne man su ma doon liggéey wala may am yenn quelques salaires du ma sax toog naan dama lay laaj xaalis. Est-ce que may comprendre? Mais mënu ma concevoir depuis xaw ma ñaata jour maa ngi lay laaj di la laaj, mais ba léegi mënoo ma sax lijjantil sama situation. Avec ça nga ne yow bëgg nga ma. Man je ne te comprends plus. Billahi.
Naar yow war ngaa xam ne man ku la bëgg laa. Man kay maay laaj est-ce que yow bëgg nga ma? Yow mi nga xam ne su ma la yéexee jox xaalis nga changé comportement, te man li ma la laaj bariwul. Xam nga yow 20 000 nga ma laaj, mais man sa xol laa la laaj, sa mbëggeel.
Anta, tout ce que j'ai vécu avec toi, tu oses me trahir. Mais je vais te dire une chose. Si tu suis le chemin de je m'en fous de ça, tu te retrouveras toujours dans le village de Si je savais. Di nga xam ne mën nga ko sekkal.
Yàlla dafa def ne depuis ma la gisee ba léegi sama xel day nekk ci yow, maanaam ci gàttal dama am cofeel ci yow. Te nag ma ne balaa may tëdd foog ma ñëw fi pour wax la ko, pour mën a soulager wu tuuti.
Dëgg la.
Loolu daal moo nekkoon samay tànk si gàttal.
Dëgg la. Ah, kontaan naa ci ñëw bi nga ñëw ba ci sama biir kër gi toog wax ak man, ndax nit moom nit kese la mën a doon, mënul romb leneen lu dul nit, ndax dañoo yor xol yi yëpp, yor suñu ay xel tamit di xalaat. Xol moo nekk loo xamante ni ñun moomuñu ko. Paren saa yi mu bëgg loo xamante ni yow en personne, yow borom xol bi sax yow doo ko bëgg, waaye nag munuñ ci dara.
Dëgg la.
Waaye nag dafa fekk ni man mii di wax ak yow nii dama am jëkkër. Waaw, dama am jëkkër, damay sëy.
Yow nii c'est
Dama am jëkkër, damay sama jëkkër fi nekkul.
ah waaw, ah mais maa ngi koy jégalu de, maa ngi koy tuub bu wér.
Waaw, loolu loolu. Non, ñàkk xam la rek, ñàkk xam rek la, ñàkk xam rek la, mais amul benn problème, jéggal nañ la, amul benn problème.
Waaw, loolu moom xaw ma ko je suis vraiment désolé.
C'est que sëñ bee fi nekkul rek moo tax.
Ah non, ah non, noonu lay mën a demee. En tout cas daaj nga ma ko de.
Ah non, de daaju ma la dara de, daaju ma la dara.
Si daaj nga ma ko tey maa ngi mel ni ku ñu xëpp ndox moom.
Mbaadu sa yaakaar dafa tas. Waaw, ça va bien, sant Yàlla, maa ngi nii rek, ça va bien, alhamdulilah.
Ay jàpp. Sinon tur bi naka la?
Man Mari laa tudd, Mari Ndaw, Mari Ndaw, waaw, Mari Ndaw.
Marie. Ah, Marie Ndaw. Ah ok. Boobu ba léegi dama la gis koñ bi ngay romb ak, mais awma occasion pour wax ak yow.
Dëgg la,
Ma ne dëgg la.
dëgg la kay, dëgg la, dëgg la. Dama fi ñëw nag bees, bi ma fi tuxsee yàggul.
Ah ok.
Kër gi de am fleur yi, foofu laa dëkk.
Ban kër na?
Bali ci kanam bi am fleur yi.
Ah bële.
Waaw waaw, man maa waroon ñëw, xam naa nuyoo seeg genre affaire noonu, mais xam nga voilà, temps bi moo ko mayul woon moo tax.
Ah ok. Waaw, mais gis nga loolu moom mooy yoon moom. Mais xam nga dëgg la, dëgg la. Mais xam nga boo dëkkee si koñ rek nga gis chaque jour nit di romb xamoo fu mu dëkk, yoon la aussi tamit nga taxawal nga laaj ko.
Dëgg la, dëgg la, moom nga laaj ko ko. Loolu moom am na moom, ndax man maa waroon a ñëw sax nag nuyoo, waaye xëy na temps bee ñu ko mayul ak liggéey bi, looloo tax erreur bi moom man maa ko def, mais amul problème, xam naa dinaa fi ñëw incha allah pour nuyoo si.
Dëgg la. Waaw, mais xam naa dinaa jàpp jour pour ñëw fa.
Waaw, d'accord, amul benn problème, amul benn problème, non non, amul benn problème, amul benn problème.
Amul problème ba doo am problème. Ok, amul problème, naa jàpp jour ñëw fa, dégg nga.
Yow tur bi naka la?
Isma.
Isma, Isma Ndiaye.
Waaw, Isma Ndiaye.
D'accord Isma, merci beaucoup. Ah, allez, bonne journée.
Waaw, ok, merci ah. Jaajëf.
Waaw, mais saa waay ba yaa ngi absenté génn mu demee nii. Laala lu mu demee?
Fii dara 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 xewul booy, dara.
Non, bu ma tegal loolu de, yow muso, yow da nga muso ñëw ba mel ni yow waay ba nu mu demee nii ngeen tegal ma laala lu xew.
Daa am benn booy bu dëkk fii nii. Booy bi daal si koñ bi laa ko gis, mais depuis moo ko gisee ba léegi daal mënul génn sama xel bi.
Teg nii.
Far keroog ma dem fa, dem seeti ko, dem waxtaan ak moom. Donc à ma grande surprise ndekete xale bi dafa am jëkkër quoi.
Jëkkër? Non, foo bàyyi booy bi, bàyyi mu tëmb, bàyyi mu tëmb. Jëkkër ba nga waxee ngeen jëkkër. Non, foo baaxul util feneen.
Foofu naa fa demaat de. Est-ce que xam nga loolu dama fay demaat foofu.
Déggu ma. Fall, yaa ngi dégg li nga wax, ay demaat koo xam ne am na jëkkër, ah déggoo li ma la wax.
Booy bi jabar moodu moodu la. Ah yow yaa ma gën a xam.
Non, man moom digalu ma la loolu quoi, bul fàtte yow après di nga am njaboot, yaa ma gënoon noo di nga am famille Fall, te li ngay teg noonu mooy loolu de. Boobu daal li ma la digal mooy nga bàyyi mu tëmb nga wëri leneen, gentleman nga wala boog.
Te affaire oustaz yooyu teel ma ko. Yi nga wax noonu man gëm ma yooyu.
Baax na, baax na.
Tegal sa ataaya bi, man daa am fu may dem.
Marème, gëj naa laa gis.
Naa ngi fi sax Aïcha.
Ah, yow bàyyi nga ñu de.
Wax loolu yow it liggéey bi rek.
Waaw, loolu de moom wax nga dëgg.
Xam nga ñàkk temps rek. Na ko si ñàkk temps rek.
Man de boo yéexoon tuuti sax doo ma fekk.
Déedéet kay.
Dama am tudd fii ci koñ bi.
Ah bon?
Te xam nga rek dëkkandoo moom ndeysaan mooy mbokk.
Waaw, macha allah.
Ma ne naa fa yegg rek te ñëw. Waaye comme ñëw nga nag moom, Damay bàyyi lépp te waxtaan ak yow ndax yaa ma gënal fa ma jëm.
Dëgg la. Wallaay wallaay, da nga baax yow Fall Ndiaga, borom baax nga.
Dëgg la.
Ma ne ko ci borom baax nga. Man juste sax dama am pause rek, ma ne naa fi def crochet xool sama bébé nu mu toogee. Xam nga gëj naa fa depuis mariage ba na gën a si.
Billaay dafa yàgg, dafa yàgg.
Te boo gisee ndax ma gëj fi, xel a dal. Gis nga bu xel dalutoo bés seen nga gis ma fi, ndax nag génn golo gudd na waaye lu ca dal borom yëg ko.
Billaay.
Te Anta mii dafa sax sama xol bi ba mel ni maa ko sukk jur, ndax yaayam dafa teel a dëddu, ma def ko doom joo xamante ne yemale ma ko kenn.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kii sama doomi bopp la, macha Allah. Bu ma ko tegee sa loxo nga toog ay weer gisoo ma, xam ne sama xel a dal.
Dëgg la.
Ma di la ci sant, di la ci gërëm, te xam ne buñ nattoon ay saw ci buy bëri yu ci kër gi sax yaa ko ëppale, ndax yaa ko jiitu ci kër gi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te Anta gumba la rek, ki toog mooy dalal kiy dugg.
Dëgg la.
Te macha Allah ni nga ko dalalee lépp parfait. Maa ngi toog fële nag, waaye xol bi, xel bi, xalaat bi yëpp a ngi fii.
Dëgg la, dëgg la.
Bul defee ne yëguma dara, ak maa yëg lépp.
Ndeysaan.
Waaye nag sant naa la ci, gërëm naa la ci, macha Allah.
Billaay waroo maa sant sax, ndax Anta moom dama koo gis rek bëggal ko sama bopp. Dama koo def ni doom ju ma jur.
Macha Allah.
Xale bu baax la, ku am yëg ci nit, ku respecté doomu aadama, surtout man mi mu fekk si.
Waa Jibi, tey demoo Caaroy?
Ah yaa, man tey dew ma.
Ah.
Ah, man kat dox bi laay xalaat yaa. Tey moom dama ne naa toog rek garaaw.
Ah, kon yow sooy dem Caaroy da ngay dox.
Ah, nu ñuy def, Yoruma benn paas te tataay yi doo si duggee soo dagul ticket ñu jàpp la fay loolu ay 2000 te man mooy loolu. Caaro yi soriwul yaay booy tax ñun de garaawul yow góor la. Tey moom dama ne naa noppalu rek, amul problème. Naa xam naa soo moom dinaa dem incha allah.
Incha allah.
Yaay.
Waa Mati.
Mati.
Ñu toog Jibi.
Mati ngi.
Yaay.
Mati ñëw.
Mati.
Mati, lii lan la?
Ah, xanaa xewul Yàlla. Mati.
Xéewalu Yàlla. Mati, foo jëlee lii?
Yaay, lii de damaa génn ci buntu boutique bi rek dox deux pas yem si muy 30 000. Laajte naa nag foofu yëpp ñu ne waddaluñ xaalis. Dem naa ci borom boutique bi, ma ne ko su amee koy laajte xaalis for naa xaalis ñëw suñu kër.
Mati, laajte nga xaalis bii kan mooy borom?
Laajte naa ko kay.
Ah yaa, da kaa for rek, da kaa for rek, xaalis la.
Wax nga borom bitig bi ku koy laajte na ñëw fii?
Waaw, wax naa ko ko, ma ne ko suñu kër bu fa ñëwee rek dina ko fekk sama yaay mu jox ko.
Baax na.
Denc ko rek, amul problème.
Waa léegi yow Jibi, na la Jibi jox bu yoree bu dee 1000 francs sax nga dem kii ci dara.
Ah yaa, yow tamit xam nga ne sama poos yi dara dara nekku si dara. Ah yaay tamit xam nga loolu sax. Ah déedéet, xaalis bi lépp si 1000 francs nga jox ko.
Yow foofu la sa xalaat toll.
Ah.
Xaalis boo xamul kuy boroom mu for indi, xamoo fu boroom di jóge ñëw laajte ko. Xam nga lan laa leen di dolliwaat, ngeen dégg ko bu baax. Mar naan duma tax a naan petit mukk ci àdduna, ndax bis bu robinet tijjee rek gàcce am, te ñaanuma Yàlla mukk di sëgg. Lu ma ñàkk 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 duma tax a ñànki. Loolu moom dolliwaat leen ko ci seen bopp bu baax a baax a baax. Soo jógee jëlal lii nga dem dugal ko ci sama suuf yére, heure bu boroom ñëwee bu ko laajtee ñu génne ko jox ko. Téyel.
Yaay, tenkaa denc rek, denc ko rek, bu ko laajtee dinaa ko wax mu ñëw si yow nga jox ko ko. Dencal rek.
Kon baax, su ma jógee naa ko denc.
Anta man duma wujjam, Anta yaayam laa, ndax dama koo def comme doom ju ma jur.
Ndeysaan,
Anta bi mu duggee ci kër gi ba léegi togguma, fóotuma, paasewuma, defuma dara. Naam su ma ko téye woon neen nga yëg ko, ndax mag, ndax nopp nag moom ak borom, waaye wallaay doo ci am la metti.
wallaay wallaay.
Te Anta maa ko jiitu ci kër gi, waaye maa ngi moom ñoo fi yem, benn lañu ci kër gi. Man Alaaji ku ma téye rek ma, ku ma indil ma téye ko, ndax dama koo bëgg, Dama leen a boole ñoom ñëpp nag uuf leen.
Ndeysaan.
Anta may ndeyam, bul xalaat dara, dangaa sawar rek di ma remercier, mais yéen tamit def ngeen ci moom yar bu baax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci nag. Mënoon nga fee ñëwee neen naan ay danga may remercier, wala nga may remercier yow tamit nag. Anta sama doom la de.
Yow dama kontaan si yow parce que maturité bi nga jaay, grandeur bi nga jaay moo ma neex si yow.
Ah, dina am solo.
Da nga mature, da nga téye Anta avec diplomatie, avec maturité nga ko téye.
Mooy billaay mooy yoon.
Vraiment ma kontaan si trop.
Dëgg la.
Sama xel dafa gën a dal ba ma fi ñëwaatee.
Ndeysaan.
Man dénku mental laa ji de, naam moo ko takk, mais yow laa ko dénk.
Bilaay dama ko nangu ci ay loxoom sax, dama ko foqati.
Déet waay.
Yow sax nangu naa ko ci yow. Pour Anta mi, Anta ñàkk nga ko, Anta sama Anta la, bàyyi leen maag moom rek te ñuy ñaanal.
Déet waay.
Ñaanal leen ñu rek te bàyyi maag moom.
Xel dal na.
Ñu dund nag ba di ko fi làngal ngénte taaw.
Incha Allah.
Lii laa koy ñaanal moom fi njaboot gu barkeel.
Amiin amiin.
Man daal lii laa koy ñaanal ba mu am ci turandoo nag.
Waaw, bu yoon jeexul waaw su jeex te incha Allah di nga ko si am.
Waaw, loolu daal lay ñaan.
Bee tey soo gisee may ni la fii, dama laa bëggoon wax parce que damaa gis ne maag yow bañ dalee ànd ba tey musuma dégg sax ngay fo sax ba fowee waxu mariage. Moo tax ma la doon laaj ndax dafa bokk say projet man ak yow wala lan la, lan moo xew.
Mon cœur, dégg naa li nga wax bu baax a baax, mais yow umpale woon ne que instant bi ma situation elle est instable. Dugg naa fu ne pour am job, xam nga ne dafa dëgër ba tey, ndax yow lu yenn ci man fanaan ci yow dara umpale ci. Bon, su ma sañoon nag, dëgg la yàgg nañu, toll nañ ci sëy, su ma sañoon nag nga may ma tuuti temps ba affaire yi stable tuuti, xam nga ñu doog a waxu sëy.
Ah, li nga wax tamit dëgg la, mais bee tamit mën nga cee dugg tamit Yàlla tijjil la wërsëg. Yàlla waxul kenn dara te yow xam nga ne man jàppewu ma la xaalis. Su fekkee xaalis ak xaalis rek kon mën naa dem ci leneen, mais dama laa bëgg te Yàlla tax. Te yow leer na la ne 100 francs sax su ma ko indiloon dinaa la sëyal te Yàlla tax. Moo tax nag su ma sañoon ñu def farata rek parce que su yàggee day mel ni kon dañuy caaxaan.
Bon, mon cœur, dégg naa la. Chaque règle a une exception, bébé. Te du question dama lay takk rek affaire yi ubbeeku. Mun naa la takk, xam nga affaire yi gën a dëgër, te su boobaa damay sonal sama bopp, sonal la. Te man vraiment bëgg naa su ma la takkee mettre dans de bonnes conditions, doo nam dara, loo joxoñ ma dagg. Mais man ñaanuma Yàlla takk la yow nit di ma la yoral, jamais au plus grand jamais, sama ngor mayuma loolu. Comprendre nga? Bon, soo gisee tam sa copine yi di sëy, je te comprends parfaitement parce que sëy rek ay nekk sa bopp, xam nga. Mais may mu tuuti daal, yow xam nga on se know, xamante nañu mag yow, voilà. Te yow xam nga sama situation, des fois sax yaay tibb di ma jox, du dëgg?
Dañoo far ñoo ko bokk.
Voilà, donc may ma tuuti, may ma loolu tuuti rek, bu fekkee mën nga ma ko may. Xam nga soo ma bañal dara, kenn xamul wërsëg fu muy jógee.
Waaw.
Ah, su boobaa ñu neexal ko, du dëgg?
Waaw, tem loolu nga wax baax na, waaye tam li ma la wax bàyyi ci xel.
Voilà, t'inquiète même pas, tu es mon bébé, mais mën nga ma may loolu.
Waaw, jeex na, ñoo far.
Merci, je suis content.
Sama nenne
Maman, namm naa la de.
maa la raw bébé.
Wala moo tax doo fi ñëw di ma seet si?
Bébé, yow tam sama xel moo dal, sama xel moo dal de.
Man dama lay namm, dama bëgg nga ñëw di ma seet si.
Billaay yaa ngi def joo nga ma nag, ah billaay xam nga yow nekk dofoo taxoon nga xaaju ne yaay paa bi, papa paa bi ñu bañ. Yow xam nga li nga doon def de, ah
Kon gis nga paa bi dafa boo de.
gis naa loolu. Waaw, gis naa loolu moom, ah
Te dafa baax maman, ay choses yi baax yaay.
macha Allah.
Bëgg ma, amul benn problème.
Wallaay
Lu mu gis jënd pour man, lu ma def ci kër gi neex na ko. Duñ ma wax déet, duñ ma wax dara. Comme doom laa mel ci kër gi. Mooy toog ba si yàgg ma ne awa ñii moom est-ce que jàppee ñu ma doom ci kër gi, est-ce que jabar lañ ma fi jàppee, ndax niñ may def comme seen doom.
bébé, yow da nga yaru, lu baax rek ngay am, macha Allah. Na nga nekkee woon ak man si kër ga, ma kontaan si yow, gërëm la, doon la ñaanal bis bu mel nii. Gis nga salal bii Yàlla na tooy xepp ak ay rongañ te muy doon rongañ ñu bànneex kese.
Amiin.
Wallaay yow bala ngaa xam ni ma mel ci man, yow ni nga mel ci man, ba Yàlla may la fi bisu jàmm bu keroog yi di nga xam ne ñàkkoo benn yoon ndey. Yow maay sa ndey, maay sa baay. Bébé, man dama la bëgg ndax danga baax.
Wax di ma bàyyi wax ñàkkoo benn yoon day man yaay sama yaay.
Yaa dëggit
Man musuma ñàkk.
maay sa yaay.
Dama mos a ñàkk yaay.
Damaa xam ne mënoon naa nekk sa jabaru papa rek nga teg ma tendance, ah jël sa bët bi sax teg ko ci solde bi ma yor.
Lijjanti woo ko, lijjanti woo ne maa ngi xëy, lijjanti woo ne maa ngi wàcc. Yow damay joteeg sa papa sax bébé nga ne ci ah xam nga ne loolu ak jamono bii ak dans ce bas monde fii loolu xewatu fi de.
Parce que yow laa xam. Yow laa xam.
Yaa bëgg rek nag man lu tax man rek nga neex ma ah bébé.
Ba ma nekkee xale ba léegi yow laa gis.
Waa gis nga yaa ngi def jong ma nag macha allah.
Kontaan nga.
Kontaan naa si yow.
Waaye maman sañ nga de.
Gis nga bëgg rek bëgg nga bëgg nag yow it.
Nii nga la.
Boo nee maman mu ngi fi ñëw tey te sagaleewu ma la lii xam nga yow tamit du neex.
Xam nga damaa bëgg àdduna nii laa bëgg soo ñëw di ma seesi sañse ba rafet.
Nii laa la koy defal lii.
Ñu xam ne sama maman diplomate la.
Eh déggal lii.
Waaw.
Man loo bëgg loolu laa lay defal. Yow yaay sama bébé.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si naa def?
Waaw, maa ngi fi rek soxna si.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka waa kër ga?
Ça va?
Ça va bien.
Maa ngi jéggalu ci dérangement bi de.
Ah, amul solo.
Ça va, dama duggoon ci bitig bi sànq doon jënd crédit. Léegi ma duggee jënd crédit pare ni may génne loolu di ubbi sama saak dugal weccet bi ndeke sama 30 000 wadd na foofu. Bàyyi ma ci xel nag, ma demee sama kër ba yegg pour yóbbu natt bi ci la sama xel na yar ne sama pochette ci buntu bitig bi laa ko tijjee. Léegi nag ma defee demi tour taxaw foofu di laaj jàll bi, ci la ma jàll bi ne am na ko for fii 30 000 mais kër gi la dëkk. Ma doon laaj ndax déggoo ko fi for fii daal.
Dëgg la. 30 000 nga réer la.
Waa 30 000 laa yor.
30 000 yi nu mu mel?
Ñetti billet 10 000 la. Ñaari billet yu bees ak benn billet bu màgget.
Mati, xaalis boobu ma dencoon fii sama suufu njegenaay boobu indi ko. Xaaral mu ñëw. Naa de kon nii la xanaa.
Waa nii la.
Ñaari bees ak benn bu màgget.
Benn bu màgget waa.
Waaw, kon yow yaay borom.
Jërëjëf soxna si.
Waa kay, ñoo ko bokk.
Xettali nga ma de bul woon yow tey jii.
Ah, ñoo ko bokk. Alalu jàmbur moom joxal borom rek.
Làmbaay ñaaw. Jërëjëf. Noo tudd tur bi?
Jatu laa tudd.
Jatu, man xarit laa tudd.
Waaw, yow koy sama turandoo nga.
Jërëjëf waay.
Waa kay, xéewal.
Xam naa naa fi dellu si incha allah.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Daañu déggante.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Nekkal si jàmm waay.
Amin amin amin.
Merci beaucoup.
Waaw, moom day yóbbu lépp.
Ah, du yóbbu lépp, xaalisam la, moo ko moom di.
Ah, xanaa nit kay bu ñu foree sa xaalis nga ñëw manqué wul dara, même bu dee 1000 francs sax mu génn ko may la ko.
Ah Mati, moom moom xaalisam, bu ko neexee may, su ko neexee yóbbu. Yëfu jàmbur boroom jël si na ko, nañ ko jox mu dem. Suñu jaan wàcc na.
Baax na.
Du dëgg, jeex na.
Li tax nga ñëw dëxuñu ci àll bi def ko makkaan, xam naa ne du nen. Lan moo xew?
Frère, dara xewul, dara xewul.
Gaynde, maa la yar ci àll bi, xam naa la bu baax. Dund nañ lu bëri.
Frère, s'il te plaît, s'il te plaît, dara xewul, dara xewul, baal mu sedd, dara xewul.
Baax na, sa vie privée la. Mais suñu dil bi ñaata boy nga am?
Maire bi mu ngi si.
Boy
Pour l'instant 12 18 personnes la amagum.
maire bi xam naa ne mi ngi ci, mais maire bi dafa yeex. Te yow lii xam nga ni problème de temps la, te temps bi duñu xaar.
Je sais frère.
Dama lay jël boobu, xam naa ni yow mën nga dil bi du xaar.
Frère, delu day mat sax, nañ ko may peu de temps rek, dina ko matal.
En tout cas le temps presse, temps bi duñu xaar.